Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ziar bi tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaayu Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, Ngunda maam Saalihu, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem mbokki jullit yi, di leen ziaraat bu baax a baax. Waaye beral nuyoo ak ziar Serigne Bachirou Fall Alquran moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu borom gën kaa kattanal te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Ci nag xam ngeen ni bis bii nga xamante ni moom la ñuy waajal te sunu borom tawféexal ko mu jaaree ci ay yoxoom, muy bis bi nga xamante ni si la ñu gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall, di 17 fan ci weeru gàmmu. Gannaaw mbokk yi bu ñu leen ndokkalee ci bis bu màgg bi di bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di guddi gi mu gamee ganee jamono, di guddik gàmm gi, ñu ngi leen si ndokkale bu baax a baax, di leen si ziar. Xam ngeen waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay bu am solo biñ ci taxawee ca Thiès ak fépp fu ñu mën di nekk rek, waaw, di dundal guddi gi nga xëy ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon defee. Tey njabootam yi taxaw doon ko def si anam bu am solo sa diwaanu bu Thiès. Kon ñu ngi leen si ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, tey am mbégte dellu si ngir waxtaanee bisum ngërëm lu rëy loolee nga xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul gërëmoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu jàmbaar ja, sunu sang bu tedd boobu, gannaaw liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéey na ko kër Serigne Touba Khadim Rasoul, mu tombé woon nag 17 fan ci weeru gàmmu. Dalal si nag sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sunu kilifa di Serigne Bara Mbodj, Baye Bara Mbodj moom Serigne Modou Fallou Fall, waaye Baye Bara Mbodj moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni sëñ Mamour, dama lay bàyyi sax nga dalal ko gannaaw boo ñu la ziyaaree ba pare, nga dalalal ñu Baye Bara Mbodj. Waaye bëggoon naa nga wax mbokki taalibe yi ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu, ñu gën a xam jëmm yi ñu dalal mooy kan, Baye Bara Mbodj.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñu topp fii ci seen télévision Lamp Fall. Di leen nuyu bu baax te di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyu ak ziar yëpp sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal te wéral ko ba ay naaram lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen te ñu ànd ko ak moom. Waaye ñaanal ko bu baax Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal te wéral ko ba lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal maam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen. Di ziar bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaye di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax Serigne Bassirou Fall alxuraan, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko, muy jàmbaar joo xamante ne bii defe naa loolu buñ ci egsee sëñ Bara dinañu wax moom mooy kan. Ci koo xamante ne bii ku nangoo toppe la, waaye du koo xam ne ku doon jàmbaar ci yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, koo xam ne fa mu teg tànkam ñëpp xam nañ ko, te mooy jëf ak jëfe ndigal ak topp ki nga xamante ne bii ñi nga xam ne ñoo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, te sama borom dogal ñi ay waajuram ba tey ay magam ne fi, musta deñ saa su nekk di teg tànkam fañ teg seen tànk. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ziar bu baax a baax nag, ni nga ko waxee, sunu maam. Du ma ne sunu baay, dama naan sunu maam, ndax sëñ Modou Mbodj ak sëñ Babacar Ndaw la woon, te moom mii mooy caatum sëñ Modou Mbodj. Baye Bara nag defe naa ne moom deesu ko présenté kenn, ndax Baye Bara moom ku xamoon Baye Bara ci kàpparu Cheikh Modou Falilou Fall ci biir réew mi ak ci bitim réew, nga xam moom mooy kan. Xanaa kay ñi nga xam ne daan nañ ko dégg di ko gis te xamuñu lan la doon fi Cheikh Ibra Fall, moom moo tax waxtaanee. Sëñ Modou Mbodj mooy waajuram, te baayam ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall la topp, la bokk. Te Cheikh Ibra Fall daan wax ne lislaam sax bu doon kaamil bu lëjee kër baayam lañ koy lijjantee. Que sëñ Modou Mbodj, Cheikh Ibra Fall wax ne saa bu ñëwee sama kër ba dem, kër gi dana bëgg, njaboot gi bëgg, dana bàyyi dépasse bu weer. Bàyyi ma njëkk a jox Cheikh Ibra Fall oto, xaman nga loolu. Muy sëñ Modou Mbodj, waaw. Àndoon nag maam Cheikh Ibrahima Fall ca démb nag di ko liggéeyal ba sama borom dogal njaboot gi yépp feeñ ci. Yàlla dogal muy njaboot goo xamante ne bii fu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mas a teg tànkam rek teg nañ fa seen tànk.
Yàlla dogal moom mu bokk ci tuut tànk yi nga xam ne ñoom la sëñ Modou Mbodj mujj a gis, waaye Yàlla dogal nag mu jóg rek ànd ak Cheikh Modou Falilou Fall. Sëñ Modou Aminta nag doy la woon ko ci lépp, fonkoon ko lool, am fu mu ko tegoon, daan ko liggéeyloo, di ko dox la diggante ma kilifa yi. Mu daan bokk ci ñi ko daan jottali ay kàddu fu ne ci biir réew ak ci bitim réew. Yàlla dogal mu yëngoo ca Touba nag, nekk ci keppaaru Cheikh Modou Falilou Fall, tey di jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall, di jàmbaar nga xam ne lépp lu muy def ci kaw suuf wala lépp lu muy dox, boo gëstoo ci sëñ Bara Mbodj ci wet ga. Ba tey jii sax gis nga Lamp Fall, taxawaay bu am solo bi nga mu ngi koy taxaw ci émission Daara Maam Lamp ak sëñ Bara Mbodj. Bokk na ci ñi ma njëkk a dalal ci rajo ba, moom moo ma njëkk a woo Lamp Fall, moo waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ci rajo bi, mu tollanti waat ko ay yoon yoon yoon. Kon kii mooy Baye Bara Mbodj. Ñàkkul ñi nga xam dañ ko daan dégg ci rajo, waaye tey la ñu gis jëmmam xëy na, wala ñàkkul ñoo xamante ne bii sama borom defal na leen tawfeex xëy na ci jotaay bii fi weesu woon ñu ñëw, waaye dellusiwaat na tey moomoom jotaay bi nag.
Dëgg la.
Ok.
Jotaayam la de, nu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Bara, di am mbégte di ko dalalaat kon si jotaay bu mag bi ñu fas yéene waxtaane kem lu ñu mën a wax si ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, digganteem ak sangam ba. Di ziaraale bu baax a baax Baye Ibrahima Dia, waaye di ziar bu baax tamit mboolem njabootuk Serigne Bassirou Fall alxuraan gi, mboolem njabootuk Serigne Mbacke Fall. Di ziar bu baax a baax sëñ Balla, ñu ngi lay ziar bu baax, waaye Serigne Bass Cokke duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ku jàmbaare, ku taxawu sëriñ bi, ku jàmbaare si lépp rek, rawatina si bis bi nga xamante ne moom lañ jëm. Yàlla na ko suñu borom dollee kàttanal. Baye Bara, asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu gën jàmm ak nuyoo, di leen siyaare, di leen balu àq, di jéggale tey jéggulu. Di tàmbali nuyoo bi nag ci sama doomi bopp yi nga xam ni ñooma dalal fii tey ci ndigalal Cheikh Bassirou Fall Alquran, muy sëriñ Badar Ndim ak sëriñ Mamu Ndaw. Dañoo am yar amit teggin te yaatal seen jamono. Li sëriñ Tuubaa di wax waasal atan, Yàlla dimbaleen na leen ko, yaatal nañu seen dënn ba yaatal ku ne. Ñoo ngi leen di masawu ci coono yi. Di tàmbale siyaar bi itam nag ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général yu murit yi, ko ñaanal Yàlla doole ko jàmm ak mboolem ko sant Mbacké ku koy wuyoo. Di siyaare itam nag sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général Baye Fall yi, di ko ñaanal Yàlla doole ko jàmm ak mboolem ñu sant Fall. Di siyaare nag Cheikh Bassirou Fall Alquran mii nga xam ni bis bi ci moom la ko Yàlla wàcce, di ko ci liggéeyloo liggéey bu Cheikh Ibra gërëm. Dafa mel ni sax liggéey bi lu ñu ko denceloon la loo xam ne ni mu waree moom doo nga ko war a man, ndax ni mu koy doxale yaakaar naa ne bu newoon ci loxo yi ku mel ni man duma ko xamee noonu ba di ko de defee, ndax yaatal na ko lool. Di siyaare doomi boppam yi itam nag di sama bunt ci yoon wi, muy sëriñ Falilou Fall, jëwriñu Cheikh Modou Aminta Fall ak jëwriñam Cheikh Moustapha Fall Falilou, ak njabootu kër gi yépp nag, ak njabootu Baye Fall yépp. Di xam le ni bis bi bisum ñépp, cër boo xam ne gëm nañu ni ci Yàlla la bàyyi ko, ku Yàlla bind canga, ku ci génn yaa ci génn sa bopp. Te sëñ Moustapha dafay faral di wax ni moomeelu Sëriñ Touba bu ko jéem a yemale ci murit bi bàyyi keneen. Malaka ni duniyaa wa oxra sama du la Sëriñ Touba wax. Kon bu sam xel gàtt ba nga di ko wutal lu moom ak lu moomul. Àddina ak àllaaxira, ki ko xës moom, ki nangu ak ki bañ ñoo yem, moo leen moom. Waaye dafa am ñoo xam ne Yàllaa leen bind, nangu ci Yàlla moom leen. Kon bu Sëriñ Tuubaa ne Yàlla mi bindoon jamono may na ma leen, kenn moomu ma, bu ko mere, du ci dara. Moo tax nag bis bii bu amee doxee nii, Cheikh Bassirou Alxuraan Yàlla teg ko ci ay loxoom. Ci gàttal rek, kere bi nga xamante ne wax si nañu ko, bu doon ku bëgg a daraja mbaa ku bëgg a baat mbaa ku wut lu muy dajale, day daan ne kon nag bisimilaay. Waaye dafa nangu mas ndekk jekk, dafa mas a nangoo am kilifa. Nangu gi mu nangoo am kilifa nag, ci la jógee dem ci kamu def kilifaam tam mat ko, muy Cheikh Mamadou Falilou Fall. Ba mu demee it kooko seggaat ko, tegaat ko ci loxoom, ndax xam na ni mat na ko te doy na. Mu taawoo ko nag noo xam ne ni fa tabarakallah, Mel na ni ku bokk ak moom yoon wi dem nga ba xam ni nii mu koy doxale, donte manoon nga ko it, donte bëggan nga ko it, doo ko ni mane. Mu lu ko taawoo ko noonu nag. Mbaa xam nga ne Maamun ni ko sëñ Bassirou alxuraan di doxale, buñ la boo ci amee leen loo xam di nga xam ne bu duloon moom def ko ni mu koy defee yombul. Dama bëgg nga xam ne li muy def ci ay kaamil, li muy def lu ci ay salaatu ala nabi, li muy jàngulu ci ay xasida, li muy def ci ay bernde, topp kër doomi Sëriñ Tuubaa yi fu ne mu def fa la fa war, door jóg nag jëm ci liggéey bi.
Bernde cey.
Te ku fa ñëw boo xiifee yaa ko tey, te doo lekk lu naqari.
Waaw, war na de.
Ku fa ñëw rek boo xiifee yaa ko tey, boo maree yaa ko tey. Loola dal ci loo xam ne lu war a jëriñoo la, yaa sàggane sa bopp nekk fu nit wërta ne rek.
Damay dégg ndekkem yooyu, waaye mel na ndekki yi mat na añ, mat na reer.
Dama ne mat na lépp.
Cey.
Saa yoo dégg ñu ne mi ngi joxe ndékki, ñii tibb di yóbbu ca seeni kër la muy sore sore, muy gën a bari ñi fi toog di jëfandikoo.
Cey.
Loolu balaa ngi nii di ma dégg, mi ngi nii toog, te am na ñu nuy dégg te ñu ngi xool télé bi mbaa ñu koy dégg ci rajo bi.
Te li gën a yéem mooy moo ko, te li gën a yéem mooy moo koy taxawul boppam, ndax fonk gëm ko fonk ci.
Dama ne leen na du respect, daraam du manqué. Te nag la fay daje ci doomu xaalis ni muy baree ni la koy dankewaat dem teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall ne ko addee Cheikh Ibrahima jàngi.
Waaw, te
Bu leen dee na dana ci wut ginaar de, du ci naan ataaya, da koy dajalewaat teg ko ci seeni loxo ñu dem joxaat ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina.
déedéet, soxlawu ca dara. Am na lu ma jaaxal nag, Baye sëñ Bass dafa dégg yoon wi, yoon wi la dégg yoon wi.
Waaw, xam nga ki mu lëkkalool dañoo bokk bëgg-bëgg, mooy Cheikh Modou Falilou Fall.
Ci.
Noonu teew noonu ba tàyyee Cheikh Modou Fall wax ne sëñ Basiiru mii ko mu topp ci yow di nga bar lool mbaam fakastal mbaam romb la.
Ci.
Cheikh Modou Falilou Fall la ko wax. Te Cheikh Modou Fall ko mu naw sa jëf, nit ñi xam Cheikh Modou Fall danañu xam ni gaynde nga piir mbaa nga mën gaynde.
Jàmbaar nga, maa la wax loolu de.
Nit ñi dañuy def ñaare, boo dee gay, boo jàmbaaree la ñu lay mën a adressé rek mooy gaynde la, ndax gaynde dafa gën a raglu ci àll bi.
Waaw waaw, ndax moom mbër du feeñ ci kanamam.
Ah
Ma ne moom yombul mbër feeñ ci kanamam de, sëñ Cheikh Fall.
Cheikh Ibra daa bari la di su yemale mbiram fenn, waaye mbër mu feeñ ci kanamam it dañu naa ak nuroog moom, waaye moo ko mën doo ko dégg moom.
Ci.
Foofu daal laa mën a yem. Mbër nag mën naa feeñ, waaye ak a nuroog moom
Cheikh Ibra moom.
Waaw,
moom ngay dégg, waaye moo man Cheikh Bassirou doo ko dégg ci sa nopp, doo ko gis ak sa bët.
waaye Baye Bara, Cheikh Ibra ku bëri ngërëm la.
Waaw waaw,
Lii bokk na ci ngërëm li ñuy waxtaane tey.
xoolal Cheikh Ibra bare dañu xamul lu ko ëpp, waaye kon naan Cheikh Ibra am na lu ëpp bari, waaye li ëpp ba xamutoon nu muy toll bare na rek ngay mën a wax.
Cey waay jële.
Ba dégg nga loolu? Xanaa dégg ñu naan yàlla ko rëy, yàlla moo ëpp rëy, dañoo xamul lu ëpp rëy ñu di ko waxee rëy.
Waaw. Cey, est-ce que
Ba dégg nga loolu?
Ngërëm loolu lañ bëggoon, nan la demee bi nga xamante moo jur bis bii Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan bi.
Waaw, ngërëm li. Waaw, nan def nii nag. Sëriñ Tuubaa noon na da artu woon na nit ñi nga xam ne dañuy kalkin di seet ba xam kan lu tax Cheikh Ibra di Cheikh Ibra.
Tey bismillah.
ah.
Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ba noppi. Falaa yuwaari samsa kawnu sil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama.
Cey.
Maanaam
Jant bu nekk ci diggu njolloor mënoo muus ba woon ko selmaxa, waaye dana yëg tàngoor wi nag. Koo koy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Cey waay jële.
Wala tuqatti dahra zulmatu ramat fi ayni ahsa daw a layli badriyat. Ki mbimpin xam nga ko, bu mbimpin bu jant bi so du gis, bu lëndëmee nag bu gën caaraw.
Cey.
Waaw, léegi bu wànnee ne teg ci nag du gën a lëndëmi bët.
Ci të të të.
Kooku mun taxam weeru 14 fan, waaye Cheikh Ibrahima gën a leer 14 fan ci weer ci nit ko am baatin digganteem ak boromam.
Ankay déedéet. Cey waay jële. Baye Bara de aj na ko moom.
Cheikh Ibrahima doonul ku ñuy xam,
Ci të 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 të.
ndax li tax doonul ku ñuy xam moo di Sëriñ Tuubaa mii ni yàlla may na ko te mu jaboote Cheikh Ibra, lijjantil yàlla may na ma, lijjantil loolu.
Cey.
Mbaa xam nga ni ñi fi doon ay risaas ci Sénégal, bu ñu noon moom day Djily Mbaye mbaa Njuga Kebe xaritub Maamun Ndawa mbaa xaritub Badara Ndima, ñun tekk ba ñu da ko woo ngan nga dem mu téye la fa weer nga ñibbi si ni Jiili yewwi na ma, jërul ngay wax dara, dañu naan kii dootu ñàkk xaalis rek,
waaw, loolu de.
Maa la wax loolu de.
te ci nit nga jóge.
Cey.
Boo ne Jiili may na ma xaalis, dañu naan kii doo wax liñ ko may, ëpp na mu xel.
Waaw waaw.
Waaw, yàlla mi bind Jiili bind ku ko ëppale, Nga yor jëmmi nit am ndey ak baay ne ci biir nit ñi dàq leen jaamu Yàlla man leen not sam noon te notti woo ko mu wëlbati nga jéggal say noon dimbale jaam ñi ba ñuy dimbalee nga delluwaat nag Yàlla mi bind jaam ñi may na ma. Bu ñu xamul nu Yàlla toll, bu ñu jéem a xam may Sëriñ Tuubaa nu mu toll.
Cey waji.
Boo xiyaas.
Loolu laa bëgg nga xam ko.
Ak wér.
Cey.
Boo xamul nu Yàlla toll, bul jéem a xam may Sëriñ Tuubaa nu mu toll. Te Yàlla may na ma problème la.
Waaw, bu rëy.
Xam nga ko waral? Buñ demee ba yàgg mu ne loola jeex na rek, Yàlla mayu ko.
Wallaay dëgg.
Mayum Yàlla moom amul fu mu yem.
Buñ dee làmb ci moom lu ñu mënta daj, Yàlla mayu ko.
Wallaay.
Bu demee ba mu jàgg muy am ak jaaxle, Yàlla mayu ko.
Maa la wax loolu de.
Bu dul feeñal mbir mu ëpp doole mu démb mu Yàlla mayu ko. Sëriñ Tuubaa tayam dina gàcceel na démb, te bu subaa nga génn nga fàtte démb.
Engagement bu rëy la de loolu.
Bokk la gaañe.
Te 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 te.
Dañu ko mënta ñàkk a tudd naan gaa yi, waaye Sëriñ Tuubaa bokkul ci gaa yi, moo yilif gaa yi.
Kooku nag moo gërëm Cheikh Ibra.
Ah, kooku nag moo daan Cheikh Ibra liggéeyloo ko.
Ma ne moom moomu nag moo gërëm Cheikh.
Cey.
Te Cheikh Ibra kat oh, tut tut.
Moom da lañ bëggoon sax nga wax ñu mooy kan. Xanaa dina jafe lool, waaye wax ñu dara si moom
Cey waji.
Cheikh Ibra
bala ñoo ñëw si ngërëm li.
bu nu ko jàppe rek am na ndey ak baay. Cheikh Ibra kon xam ne jëmmi nit la yor, kon xam na ne am na ndey ak baay, dëkk njabe waxee. Waaye 37 at ko am di góor xaalis, di góor di faris, war a falu buur, sant faal, war a takk ndombal tànk, xam li nga war a xam, bari doole, mën a liggéey, am wërsëg.
Cey.
Wëlbati ko nit ñu ket on ay bokkam ginnaaw, am ko muy seet, bu xamuloon fi mu jëm du dem.
Cey. Kon daa xam li xew.
Xam na la xew bu yàgg.
Dëgg la.
Cey waji de.
Wër gi du dara lu dul wane ni mbir balaa am njariñ da nga cay sonn. Sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran.
Dëgg la de.
Waaye mën naa toog ba yaare mën na ñokk dikk Sëriñ Tuubaa ne ko la nu waxe woon maa ngi.
Cey waji.
Waaye déedéet, kon mbir mi day yomb nag. Day am ay jaar-jaar.
Jaaruwaay mënut a ñàkk.
Waaye daa am jaar-jaar.
Cey.
Xam nga dox gi mu dox ba gis Sëriñ Tuubaa, wa xam nga ñu ngi wax naan am na ñu fa fekk bay lim ab lim,
Waaw. Waaw. Dégg naa ko wax 39 de.
waaye man duma ko wax loolu lépp, man d'accord ma, ndax tax d'accord ma sëñ Cheikh Lo Ngaabu moo ma ko wax, te Massamba ñi nga laaj ko ba mu la koy wax ma nga fa toog, ndax moo ko yónnee moo wasinu maag Yàlla jibra ja.
Waaw. Waaw.
Ndax ma dégg ca rajo bu mu ni ma ñi naan Cheikh Ibra am nañu ko fa jiitu, man de ñi ko fa jiitu buñ ci boole sama baay man. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma li wolof yi naan jiitu ci mpax sa ginnaaw mujj ci biti, dara jëru ko. Cheikh Ibra ku ko jiitu fa sëñ Tuubaa it wëlbati nga salaa bi fos, xool ni muy ràmbale nga ràmbale ne mbaa doo doxal.
Jërëjëf. Cey.
Kon doy na.
Cey.
Moom bi mu ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ni mu dikkee rek, bu fekkee fekk na fekkee ne na mu def xam nañu mu defuñu ko woon,
Dëgg la.
Waaw.
ndax xamuñu ko,
Dëgg la.
Cey.
mbaa bu ñu ko xamee nangu wuñu ko.
Waaw.
Boo fa fekkul kenn ku fa dikk di nga def ni moom mbaa sag taalibe bi du wér.
Waaw. Cey waji.
Ak wér.
As gor day ab jullit, am xam-xam, am aw fit, am ay bokk, mën a liggéey, am wërsëg, lépp nga taxañ ko ci palog boor di ko jox Sëriñ Tuubaa sa bopp ba noppi nag pratique ko ba ñëpp xam ne ni mu joxee boppam, ku joxe sa bopp nii ngay doxee.
Cey.
Wax jeeg jëf ji daf kaa lëkkale. Ndeysaan.
Dafa joxe boppam, dox doxinu ko joxe boppam. Ndax menn mag nee na ma Cheikh Ibra noon na doom bu ngeen nangu bu leen dese dara.
Ku nangu doo dese dara.
Waaw, ko dangu doo dese dara. Daan ne atta boo demee fi koo xam nangu mu gën la, boo toogatee da ngay toog toogi na ku ñu gën,
Cey.
ba kii la gën xam ne nangu mu gën la, mu defal la loo gënee ko deful ni yow.
Dëgg la.
Cey waji.
Cheikh Ibra ba muy def ak Serigne Touba ni mu doon def, ku ko nangu nekku fa woon.
Déedéet.
Moo tax mu teer koo sippi ne ko yow mi jëkk a nangu, xaaral mu jox la cërub jëkk a nangu, ndax yow dootoo bañ.
La ilaha illallah. Cey.
Mooy raw de.
Waaw.
Ku ko fi lëkkaleeg di ko ba tëkkale kenn moo lay raw de.
Waaw.
Cheikh Ibra raw na ay maasam te
Roy rek te di su
Te di
deesu ko jot.
ko jot,
Bamba
waaw bam
Bamba ko sippi ma raw.
ko sempi mu raw. Yaaram bi naam faal. Cey.
Jeex na, sëñ Samba Diarra xuloo.
loolu Seex sa waaw ab sëtam a fi duggoon léegi de.
Est-ce que
Ak kon mu ngi noonu.
Ki nga doon nuyul ci buntu bi sëtam la de. Te li ko fi indi sax mooy Seex Samba Diarra.
Kon nag nga xam ne ah
Moo ko fi indi de waaw.
seetal loolu day confirmer rek.
Ne digganteem ak Cheikh Fall bëgg na waxtaane ko looloo ko fi indi de.
Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii, xam nga dañ koy dàkkanteel alxuraan, te sët la ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Moo ne moom képp dàqute jàng alxuraan ci ñi sant Fall. Waaw, lu tax Yàlla féetale ko ak alxuraan nga xam ne mooy maadatu kulli ilmi, xam-xam yépp ci biir la ne.
Ci.
Te it maa farat naa fil kitaab min shay'in, fàttewuñu dara. Cheikh Ibra bu ñu ko xamul ci alxuraan nañ ci maandu, alxuraan sàgganul.
Wallaay.
Ba daara di circuler te xam te nekku ci.
Ci.
Ku ko ci xamul maandu ci.
Wallaay dëgg la.
Moo ne maandu ci lislaam la bokk.
Wallaay.
Waaw.
Ah, min usni islaamil mar'i tarku ma la yaani.
Wala yaani dëgg la
Bokk na ci li rafetal lislaam mi nit mooy lépp lu la dul jëriñ nga ba ko fa.
maandu.
Te kontar du tax a jëriñu.
Déedéet.
Fekk lu saw yoon newul, amoo ca soxla, maandu ca te nekk ca la doy.
Maandu.
Roy ak romb rek.
Ah,
Cey.
Man roy ak romb rek.
roy romb rek. Xam nga dégg léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii dafa damay defee ne dafa feebar. Ndax feebar mooy jekke ba yàgg am lu ne ci sab xol di xamar ci ko, nga wëlbati ko di ko wax. Te yow bi nga koy wax da ngay làqatu, waaye boo feeñee ñu duma la.
Maa la wax loolu de.
Kooku amul njëriñ.
Amul njariñ mos.
Li ñu naan ko yeb naar njëgg ma nga dajeel, waaye ko yeb Baay Faal ñi ko tudd te doonuñu ko nga dajeel.
Wallaay.
Waaye ko dajeeg Cheikh Ibra, Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii ak ni muy liggéey la maamam ji ci bisum ngërëmam bii, nga xam ne ku ci nekk war nga cee mën a am ngërëm te doo def lu ko jar.
Cey.
Ku ci nekk mën nga am ngërëm ci bis bii Cheikh Bassirou Fall di taxawal te doo def lu ko jar.
Wallaay wallaay.
Ndax 28 kat boo ko joxee mu tàbbalal la ko ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Maa la wax loolu de. Cey.
Boo dikkee siyaare ko yaatam bu yaatu dënnam, bu la ñaanal la ci darajee maam sa aajo faju.
Wallaay.
Bu fa indalee jàngoro booy dem doo ko yóbbuwaale.
Wallaay. Cey.
Moo sëñ bi kii ko ma sa mel ni moom, ko am sët bu ni mel war na ko.
Amul. Amul de.
Ko am sët bu mel ni Cheikh Bassirou Fall mii ñu di ko dàkkantele alxuraan, mu wëlbati ko nag di ko jëfandikoo. Bu noppee wax ak nit mi ngi tari.
Ngi tari ci.
Cey.
Ba xam nga lool, bu noppee wax ak nit rek mi ngi tari.
Cey.
Ñii dëkk ak moom taxaw moom guddeeg ba ca xam nañu ko, bàllaa ngi nii ak ñeneen ñu mel ni moom.
Wallaay wallaay. Maa la wax loolu de. Cey.
Ah waaw, léegi nag Cheikh Bassirou Fall alxuraan liggéey bii muy liggéeyal maamam ci bis bii ñu ko gërëme,
Cey.
ngërëm ay caaxaan mayewu ko.
Déedéet.
Mamour daa wax sànq ni Cheikh Ibra bëri ngërëm.
Waaw, bari gi mu bari ay ngërëm la fet goo ko làmb daj ko, boo ko xoolee da nga koy gis, boo ko déggal dégg muy dégg muy yëngu, boo koy mus dootoo ko yàbbi.
Waaw.
Cheikh Ibrahima mel noonu, wet goo ko jaar rek mën nga caa amee ngërëm ngir ay ngërëmam da ko wesaare.
Cey.
Li ñuy wax naan waa woykat wa dafa wax muy sa doomi sëñ Mbàkke Buso,
Waaw suñ mu lay.
sëñ Mulaay, bu dee bu ñu nee moo tagg Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin bay wax fa ahkama nasma bi taqdimi mu'tarifa. Ahkama nasma mooy kurus. Kurus dañu ko nose per ak morom ma toppante.
Kurus.
Bi ñu ko nosewul dafay tasaaroo.
Wallaay dëgg la.
Kon yoon wi mel na ne dafa tasaaroo woon. Cheikh Ibrahima dikk seet ni mu war a def ba toppante gi war a mën a rafet. Moo tax waa kër Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin moom ñëpp a baax, ñi Sëñ Tuubaa ñi defal ñëpp a baax, waaye ñoom ñu ñuy roy lañu,
Waaw. Waaw. Ay royukaay lañ.
ay royukaay lañu. Nangu te dootoo bañ, di joxe te doon ni jeexal naa, di liggéey te doon ni sonn naa, bëgg ba jeex tàkk, ba li nga bëgg te yett yi rek mooy murit moom.
Ñett yi.
Waaw, bëgg, liggéey, joxe addiya.
Kepp.
Te.
Dégg
Murit bu ko deful, boo nee murit laa da ngay nax sa bopp.
nga.
Mbaadu sax murit mat naa xoolaat.
Bi xidmatin aw bi xubbin aw
Ah
Mbaadu sax murit mat
hadiya.
waaw, xam nga dafa am ñoo xam dégguñu woy wi.
naa xoolaat.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahumoo, ña mu doon lim lay wax, ñu baax ña mu doon lim ca oqa. Sëñ Tuubaa ñooñu mu leen yilif.
Waaw
Waaw.
Ku leen dëggal ñoom rek, ku leen dëggal, bëgg leen, nangu leen a liggéeyal. Yow Tuubaa nga dëkk, ki dëkk Tuubaa nag yett yi day ànd ak moom. Da ngay nangoo bëgg ba jeex tàkk, mahabba mooy jiitu. Li nga bëgg loo ko jox xeeb ko.
Waaw.
Li nga bëgg boo koy liggéeyal doo sonn. Bul masaa dem ci liggéey boo xam ci sëñ bi jógee jaar fa Cheikh Ibra, bu ñu demee ci liggéey bi bu ñuy wàcc nit ñi dañuy jooy, dañu bëgg a wàcc.
Waaw. Loolu kay am nañ ci firnde.
Ah, loolu kay ñëpp gis na ko.
Waaw.
Ah
Am nañ ci firnde. Soldaar sa kay keroog ba ñu leen di peese. Ba mu ne mat na. Donc dañoo yuuxu na duñ fi des. Mu ne am leenuk dal boo ëllëg jeexul santaana du jeex.
dañuy jooy, bëgg gee ko mate.
Dégg nga, ñi demoon di xarel yonent bi alayhi salaam dañoo bëgg lan moo waral ay yaxsibanna la seen xuccula fi sabilillahi amwaatan. Ñooy gaa yi ni teg mu ne bal ahyaahum inda rabbihim yarzuquun. Mais ñu rey ba xar seeni bopp, dagg seeni jëbuñ tàqali ko, nga taxaw dib yonant ni gaa yi deewuñu.
Cey waa ji de.
Ñu ne teg nga leen, dañ leen a teg feneen di leen berndeel waaye deewuñu. Nga d'accord ni kon deewuñu, jog ci seen kaw di xeexaat. Gëm rek la ak bëgg.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wér na de.
Ah,
Cey waa ji de.
ndax da ngeen a jort nit ñi ñu rey dañoo dee. Gaa yi ne ko am waata dee nañu. Mu leen bal ahyaahum inda rabbihim yarzuquun, deewuñu de. Yàllaa ngi leen di wërsëgal wërsëg yi dàq yii ñu leen doon jox te duutu jeex.
Cey waa ji de.
Gaa yi joxante loxo ni wax na dëgg, ay ca engagement.
Cey.
Bëgg boo ko bëggee dootoo gis saa'ir, baatin ngay gis.
La ko wax de ndeysaan.
Baatin ngay gis, wallaay dëgg la. Cey.
Ah, noonu ni la Baay Faal mel. Bu ñu dee wax murit, Baay Faal a tax. Lu të ci lu ñuy def rek Baay Faal da ca bokkul.
Cey.
Ak wér.
Bu ca Baay Faal bokkee rek ñu am li ñu bëgg.
Ndeysaan moom.
Waaye ginnaaw Sëriñ Tuubaa nag balaa ñu yeboon koy am li ñu bëgg, Baay Faal dafa jóg. Baay Faal ku koy kallintoo da nga koo amul, rawatina ko ton Cheikh Bassirou Fall alxuraan.
Maa la wax loolu de. Cey.
Moo tax Cheikh Modou Fall lu ne ku sës ku mu sës ci yow di nga baral sa tànk mbaa mu fakastal la mbaa mu romb la dem.
Moom sëñ Basiru Fall alquran
Billaahi Cheikh Bassirou Fall, sëñ Mouhamadou Aminata Fall la ko wax sama kanam ay yoon.
moo ko wax sëñ Basiru Fall
Cey.
Waa billaahi daana wax ne sëñ Baara, ma ne ko Fall, mu ne ñëw leen waññaat, Bassirou ñëwaat na.
alquran. Cey kooku de lu mu wax dëgg la.
Ah. Cey waa ji de.
Par ay millions lay indi.
Moom ngay puus rek lay def rek.
Bala ñoo waññi ba mu dikkaat ci ëllëg sa.
Waaw.
Sëñ bi daana ñëw leen waññaat, Bassirou ñëwaat na.
Cey. La ilaha illallah.
Bu dee ay tabaski danaa dem leen seet xari Bassirou yi, du ngeen ci gis ma yooyu.
Cey.
Moo jëkkee yem da nga naan naa ci yem, ndax du jërul ma seetwaat feneen.
Cey.
Lu mu def xeeb ko, barke Cheikh Modou Falilou Fall.
Cey.
Kooku mooy Bassirou Fall alxuraan.
La ilaha illallah.
Ba fii mu nekk lépp lu daje ci kanamam booy xef rek mu di ko yot sëñ bi.
Maa la wax loolu de. Dencul dara kay.
Moo ne téewul dañuy koy laaj nga koy laaj te da leen di jox.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba dégg nga loolu?
Bu baax sax.
Waaye boo yeexee rek di lim la war a jox mu joxe ko te sëñ ba la jëm de.
Maa la wax loolu de. Waaw.
Loolu mooy jikko yi Cheikh Bassirou Fall alxuraan ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall maamam. Amul sago ci Cheikh Fall.
Dafa dégg Cheikh Ibra.
Waaw, daf ko dégg, bëgg ko, doyloo ko, gëm ko, jàpp ko ba la nga am ko bu wér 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 wér, nga xam ni yola mënul fenn. Ku ko dégg rek dem.
Cey.
Cheikh Modou Fallou ko seede nii. Te Cheikh Modou Fallou kat képp ko mu naw ci yoonu Baye Fall war nga xam ne gay naka.
Maa la wax loolu de. Daj nga dara mos.
Ah, ndax man fekke naa ku ñuy wax Ama Gueye, doomi sëñ Moussa Alima Gueye, dafa ñëw ci sëriñ Modou Aminta Fall ni ko sëñ Saliou ma yónni.
Waaw. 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 Waaw.
Xam nga la ko sëñ bi wax? Loo wax nga ni? Mu ne ko sëñ Saliou ma yónni. Mu ne ko taxawal. Daa def ni làmb poosam, génne yaari kayiti 2000 ni ko am ma neexale la ko, ndax li may xaar fi yaa ma ko wax.
Cey waa ji de.
Tey ndigal.
Ni ko man fu ma nekk ndigal ma fa bàyyi.
Cheikh Modou Fall ngoog. Maa la wax loolu de.
Te noonu képp la Cheikh Bassirou Fall alxuraan mel.
Cey.
Foo ko fekk ne ko sëñ Modou Aminta Fall nee na la mu doon def bana ko amatu ci itte, ndax xam na ne ci Cheikh Ibra la ko jëmee.
Cey waa ji de. Cheikh Ibra lay wër moom. Moom Cheikh Ibra lay wut.
Waaw, Cheikh Ibra rek lay wut.
Cey.
Moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasari yu boo gisee muy mu wax Serigne Touba ay wax, boo ko seetloo xam ni mën nga caa gis Cheikh Ibra ci biir. Antal murabbi muraqi xutwatul fuddala nuurul muridina saaqi im bi saaqika.
Cey.
Mbàkke yaa mën a yar, ndax koo yar muy gën a yaru ñi fi daan yare te doo ca yem, da ngay jàpp ci loxoom mu raqi yéegi ko ba teg ko ci loxol boromam.
Cey waa ji de.
Ne ko nag yow daal xutwatul fuddala ñi fi gën ñëpp yow la ñuy roy. Nuurul muridina yaay leeru ñi jëm ci yàlla, saaqi im bi saaqika. Koo ci dégg mi fa gëb dënam ci nga laxandikum Serigne Touba la yem, waaye àggul fa ñuy naane.
Cey waa ji de. Cey.
La ilaha illallah.
Ponkal yi nga dégg yëpp ñu daan ñëw ci Serigne Touba, ku ci dem ba defee ne galfan nga, boo dikkee sëñ bi dalay booleeg ndaw yebal la kër Cheikh Rafal.
Waaw. Cey.
Boo fa yendoo maa nga fanaan fa yaa ganaar gu taw tey yem, booy ñibbi da nga naa demaguma fenn nekkate.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibra toll noonu.
Ah, foofa la ñuy passé examen, foofa lañ daa amee at mi wala nga luppi.
Cheikh Ibra toll noonu. Maa la wax loolu de.
Ah,
Waaw. Signature yeeg yëpp foofu la nekkee.
mu ne ko nag anta safiyul wafiyul murtada alaman antal jëli sani baadi maalika.
Cey.
Mboolem jaamu ko te Yàlla yaa ci gën a sell, ndax dangaa feeñ ci baax màgg ci gën.
Feeñ ci baax màgg ci gën.
Oh.
Laa ilaaha illallaah.
Ne ma naqari neexuma de.
Allahu akbar.
Cey.
Cheikh Ibrahima Diop dañu Sëriñ Tuubaa dangaa feeñ ci baax bon màgg ci gën.
Ci kooku.
Ñu ne luy loolu, mu ne Mbàkke bu soobee dañoo mas di baax. Ku judd yaru, boo jàngee am xam-xam, te da ngay nangoo jaamu Yàlla, te doo tooñ, te ko tooñ nga jéggal ko, ci la ñu mas di ne.
Mu feeñ fa.
Ku dikk rek ñu ne waajaa ngoog dafa baax, ndax ñoom askan wee baax. Sëriñ bi dikk ñu defeen ci seen biir la bokk, boole ko ci ñu baax ñi. Sëñ bi bëgg ñu xam ko, ñu mu dem ca gën toog yor baax di maye, ñu xam ne du seen moroom, mu topp ko. Daa feeñ ci baax màgg ci gën, kookoy Sëriñ Tuubaa.
Ci
Laa ilaaha illallaah.
Kooko doo nga mat Seex Faal sëriñ.
Cey moom képp kay.
waaw.
Cey ak a wér.
Feeñ ci baax màgg ci gën.
Ci.
Murtada alaman Yàlla ak ngërëmal Yàlla lu ñëpp xam, ku Yàlla gërëm képp mën a gërëm kuy ànd ak ngërëmal Yàlla. Sëñ Bamba dafa làq ngërëmal Yàlla door a mën a gërëmee. Antal jëli yu sën yi say tagg dafa bari, ndax wet goo dem fekk fa nitug Yàlla yaa ko féete kaw ca loolee ñu koy tagge.
Ci.
Antal jëli yu sëni ndax baa di ma a lii ka say kowe feeñ na ba ñëpp xam ko. Boo nee Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax Sëriñ Tuubaa koy defee moom la ñuy wax moom rek.
Moom képp kay.
Waaw, Maam Mor Anta Sali wër te mën a doon Sëriñ Tuubaa.
Cey.
Borom Tuubaa ku ñuy wax
Ci.
Xaadimu Rasul, jàng julli war sàkk asaka dem Màkka saraxe dox ak bokk taxul di jëwriñu Rasulullah.
Déedéet.
Boo nee wax leen ma ko te doonoo ko kenn du la ko wax.
Maa la wax loolu de.
Ah
Ki ko doon kay kenn képp la.
waaw, léegi boo nee góor gi demoon géej nag ku ñuy wax gaa yaa ngi géej gi.
Te kat danaa la wax leen mool yi nga xam ne seen maam ci géej gi lañ dëkk.
Ma ne gaa yaa ngi géej fii mu ne bu subaa xëyal tefes rek.
Waaw, gis leen ñuy teer.
Gaal géej la ñu génne, waaye koo ci ne borom ki de góor gi demoon géej laa wóolu, moom dana xam ne waxoo ko moom bàyyam.
Sëñ Cheikh Mbor ne dafa wuti woon Yàlla ñuy wuti fa jën.
Jeex na,
Waaw, jën lañ wuti waaw.
jeex na. Ah
Waaw, ne jën lañ fa wuti ñoom.
waaw, boo ne sëriñ bu mag bi nag ku ñuy wax
Waaw.
Maam Mor Anta Sali mag la di sa bàyyam, Maam Mor Jaara magama, Maam Xaadima Jaxate bàyyi la ak seeni morom nekkan fekk Sëriñ Tuubaa, mu feeñ ci seen kanam dal baa ci seen kanam raw leen te jàngaaniwul.
Cey. Ndeysaan. Cey. Cey.
Ñu dem ba naan ko yaay sëriñ bu mag bi, lim bind ñu di ko jàngale te jàngaaniwul, kon lu mu indaale la.
Ci waji de.
Kooku doo nga mat Cheikh Rafal kilifa, ku dul moom mënoo yilif Cheikh Rafal.
Maa la wax loolu de.
Cey moo taxit moo ko gërëm sëñ Mamour.
Maa la wax loolu de. Waaw. Moo tax
Kookii nag làq ngërëmal Yàlla ba toll noonu, ba ko dikk ba la sompalee nga kiilu, kooku sompalul Cheikh Ibrahima Fall, da koo ñaagal.
C'est-à-dire diw am na ngërëmal Yàlla moom, loolu Sëñ Tuubaa rek lañ ko miinee xam.
Waaw. Te am ñaag lu ne xaj na ci de.
Ah mooy yow, ngërëmal Yàlla de su ko faraatu xaw a dee rek.
Ah xalaas.
Waaw.
Sëñ bi moom dafa dee ba dekki, mittu mi raran dee naa ay yoon, dootuma dee nag, te ñi ma bëgg na rey ñoom ñooy dee, man damay dund.
Waaw, wér na de.
Waaw.
Lu ma defar kenn duutu ko mën a yàq, te ku ma defar ngay defare.
Cey.
Ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fall ñi jaar fi moom du ñu moroomam keneen ku jaar feneen.
Ak a wér dëgg la.
Xool ko ci sëtam bi rek, Basiiru Fall alxuraan.
Cey.
Basiiru Fall turam bi rek doy na sëkk njariñ.
Maa la wax loolu de.
Ngay wëlbati ko ne dàkkante la ko alxuraan te mu man ko xam ko di ko jëfandikoo. Gis nga loolu muy fab di ko baram di joxe, musta joxe lu dëppoowul ak ayab alxuraan.
Cey yooyu de. Waaw, loolu aha.
Ma dina xamal nag ko farlu la nag. Bari gi ak néew gee ci yam, loo gis mu joxe ko rek am na lu fu mu dëppoo ci sekkarab alxuraan.
Waaw. Waaw.
Wela xuul rek mbaa muy seex di yàbbi.
Ku bëri njariñ la. Waaw, maa la wax loolu.
Ma dina xamal nag
Ndeysaan.
Waaw, ku bëri njariñ la.
ñu bari xamuñu lool de.
Cey.
Cheikh Bassirou dafa doon koo xam ne kii dencub Yàlla la, te nit ñi dencub Yàlla duñu ko mën a xam feek jékkuwuñu ba ñu naan ndekete.
Cey.
Cheikh Bassirou Fall mi mooy ndekete, waaye Yàlla na fi yàgg te wér rek.
Amin.
Amiin doole Cheikh
Yàlla mën na ko,
Amin.
Ibrahima Fall.
ah Yàlla mën na ko.
Amin. Amin. Waaw.
Cey.
Waaye tey jii la positif bi ëpp, tey jii la bëgg ga ëpp, tey jii la bëgg gën a jëf lu ëpp la mu daan def.
Waaw.
Cey waa ji le.
Ndax xool du màggat,
Waaw.
xool du wopp, xool du tële.
Cey.
Lu ñuy def ba ñu naan ay rek sëñ Bassirou xelam jàpp na lu ëpp loola, wéy na.
Cey.
Moo tax bu ñu dee wax lu wuut lu bokkul ak joxe addiir na waa jële Cheikh Ibrahima ne li fi ne nañ ko ko yót.
Maa la wax loolu de, foofu la ne de moom.
Joxe.
Man de loolu fekk naa ko ba tey.
Waaw, li leen Yàlla jox jox leen waaw.
Waa jële Cheikh Ibrahima fi nekk li fi ne nañ ko ko yót.
Jox leen ko ko rek. Waaw, loolu la gëm moom.
May baara sëñ Mamour,
Fall
Waaw.
sëñ Bassirou Fall Alxuraan man da tey yéemu na.
Waaw, day
Li gën a yéemu ndekete moom lu mu la jox ay alxuraan la méngool.
foofu la ne moom.
Sëñ Bassirou Fall alxuraan moo
Ku bëri njariñ la.
loolu na maa la ko wax man.
taxit bis bi moom maamu moom la ko dencaloon di bis bii ñu ko gërëmee
Waaw. Waaw.
Waaw,
te ngërëmal Cheikh Ibra loolu nag ngërëm loo gisati rek si ngërëm loolu la sosoo.
Waaw. Waaw, xam nga bis borom lay nuroo. Moo ko moom.
Cey.
Moo ko moom. Te it nag maanaam ku ko xam démb ndax sëñ Bara wax na ko, ku ko xamoon. Xam nga sëñ Modou Aminta mii mu toppoon. Waa xam nga ne ñoom ñaar ci yàgg nañ ci daara. Sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo
ko yar de.
Wér na.
Waaw, sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ne sëñ Modou Aminta teel na ma matériel man. Moo ma ko nettali.
Waaw.
Que sëñ Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Man sëñ Cheikh Fall moom fekk naa ko mu dem, waaye sëñ Modou Aminta ak sëñ Bass fekk naa kon yàgg nañ ci daara.
Waaw.
Waaye xoolal jàng ndoog moom ba pare wëlbati ko waat jël lépp sa lépp jox ko.
Jox ko.
Kon Cheikh Ibrahima lay xool fi moom. Boo gisee loolu mu doon buux ba sëñ Modou Aminta daan wax sax mu doon bopp saxaara ba si mooy woge wi moom ay jiñ. Boo gisee loola mooy daf moom Cheikh Ibra Fall lay dàkk, moo ma ne ci làmmiñam. Moo ma ko wax de. Cheikh Ibra Fall mag ñi dañ ne Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra nee na sama yoon wi ku përi kurus bu jiitu morom ca topp. Moom loolu la gëm, waaw, Sa morom topp ca.
Jiitu sa morom.
Moo tax sëñ Bass Ko fi mas a toogal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye naka jekk.
Moo tax moom la wéyal si Serigne Cheikh Jëmb.
Teyit nag sëñ Mbàkke Fall yi way juróom Cheikh Ibra Fall wax ni lii may wax ni sëñ Mortala Fall ko nekk li sëñ Mbàkke Ndiaye mi ngi may dégg. Moom lañ ko dippee. Dafa wax ne sëñ Baara ne ko ndax tudd nga sëñ Mbàkke Fall doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da nga ko tuddee ndax ca péncum sa borom ma ñay ràmm sëñ Mbàkke Fall ca la bokk.
Waaw.
1904 la gane jamono. Cheikh Ibra Fall tudde ko Maam Mor Jaara ca Ndànd, tuxu si Thiès.
Jaara la ko tuddee.
Waaw, magi mag moom la ko tuddee. Tey ci waajur yu baax lañ ko tànnal, muy soxna Xari Jóob moom maam Assane Jóob. Nga xam ne ndigal la amaat ci ku tedd ki, ñetteelu yoon la fa dem, ñu jox ko soxna Xari Jóob, mu taawloo Mbàkke Xari Jóob, teg ca sëñ Assane Xari Jóob, teg ca soxna Moussa Fall Xari Jóob. Kookoy waajuru sëñ Bass Fall Alxuraan. Mu waratu ko waat nag xam la mu war a xam, ñu dippe ko Sëriñ Basiiru Mbàkke. Waaw, doomi sëñ Tuubaa yi la jëflanteel ba toll ni mu toll tey.
Muy yéen.
Bul defee ne ci lii la njëkkee de, ci doomi sëñ Tuubaa yi. Diggante ma Cheikh Mouhamadou Bachir Balla mi seeda na, bind na sëñ Basiiru kaamil jox ko ko, sëñ Basiiru jox ko fas ak yeneen ak yeneen ñu mu jëflanteeg moom. Kon yàgg naa moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yàgg naa liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba toll nii mu toll tey, ba Yàlla dogal tey jii mu topp ay rak ay magam. De jëf leen Cheikh Ibra Fall nag, jiital leen, topp seen gannaaw. Ne sëñ Baara wax ne sëñ Modou Minta ko seede, sëñ Bass kenn mënut a bokk moom aw yoon, ndax moom day daw. Maa la wax loolu de. Tey xoolal ñi ko xam, ñun paaleen lañ dëkk, dañoo juddoo Xam nañ ne jëf moom bu ko masaane def àdduna bépp xoolaat ko.
Day daw de.
Ba tey jii nag ma lay wax nii.
Ba tey day daw de.
Xanaa xamoo ne am na ay jamono maa ngi fàttaliku ba may doon tuut tànk, am na nag wuñ ma sa yeew ca mbedd ma, booba xale ya ko doon seetaan si ca laa bokk. Suñu waa kër gépp bab ma def na lu nay xew, ndekete nag wa dañuy seetaan yi.
Waaw.
Man bokk naa ci ñoo ko doon seetaan yi. Loolu yàgg na. Waaw, nag wóor na sëñ Tuubaa loolu bala ko fàttali ko ma aw nag am na Je kon mooma man maa koy fàttali ko booba Ña jógee suñu kër daw ñëw di seetaan si ca laa bokk.
Mooy xéewal andi woon. nag wa xéewal andi. Waaw.
Man yendu naa fa ngir nag wa.
Xéewal sëye nag wa.
Waaw.
Waaw.
Moo tax boo gisee nag maanaam loola nag gis nga am na ci loolu, gis nga du am na ci loolu du maye, day jaay. Ku ñaan ñàkk bàyyi baara xam nga ne boo jëndee am.
Amul sax werante.
Te Cheikh Ibra Fall daa jënd.
Ah, loolu sëñ Tuubaa ko wax.
Jeex na tàkk, daa jënd de. Te gis nga ku jënd yaa moom. Xam nga ne sañ-sañ bii mu am ngërëm lii, xanaa xamoon ne bis bi daa réeroon, waaye ndekete boroom a ngi ñëw.
Déedéet, borom a fi
Bëri nañu fi ji, waaw, bëri nañu fi jiitu te Ma ngoog, bëri nañu fi jiitu te bis bi feeñu ci ñoom.
mun dencelan borom.
Bis bi ngërëmul Cheikh Ibra comme tegu sa loxo yaay kan? Loolu ko amul ngërëm munu ko. Ngërëmal Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra ak nam toll ca borom, ñu ne sëñ Tuubaa gërëm na ko 17 fan ci weeru gàmm, bis bi tegu sa loxo, àdduna bépp di ko taxaw. Nga xam ne Alaaji Baara ñëwal na ci boppam, maa ko fekk ba mu ko toxal sa Touba, ñëw at moomee moo ci jiitu.
Ca Tiwaawan ba ca Tuuba.
Maa la wax ba ca Touba. Bis bi nam daan mel ba tey jii, xoolal magi Cheikh Ibra Fall yi nga xamante ni bii Cheikh Ibra dencoon na ko ci ñoom, ndekete bis ba leen wax, bis ba leen fi bawoon, bañ ko waxee lañ dem. Ba tey jii kenn mun leen fi ne barabu sëñ Mor Ndiaye tombu dee la nga xamoon nga ci loolu. Baye Thierno Sall kenn mun leen fii lañ ko denc. Booba lañ réer ñoom, ndekete am na lu leen fi bawoon. Bis bi di dund tey ba toll nii mu toll. Moo tax bisu ngërëm la, ku bëgg am ngërëmal Cheikh Ibra Fall bis bi moom.
Ajjuma.
Waaw.
Incha allah. 17 ci weeru gàmm.
Waaw.
Waaw.
Di 15 ci weeru tubaab.
Waaw.
Nañ ko waaj bu baax a baax, ca Baye Fall ga lay doon. Cosaanal bis bi sëñ Mamadou ni mu si dikkee.
Waaw, xam nga li sëñ ba xam nga Cheikh Ibra.
Ndax nag bëgg sëñ Tuubaa gërëmee yàgg na lool.
Waaw.
Nu bàyyi ba jamonoy sëriñ
Du benn ngërëm bi, ay ngërëm yi ngërëm la. Bii da ci fël ba tax ñu di ko def. Waaye Cheikh Ibra ba ko sëñ Tuubaa jaajëfalee dafa yàgg.
Doo ñu dikkal si ngërëm yooyu.
Ndax soxna Fat Fall Astu Mbeng maag Sëriñ Fallu Fall mii di jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall noo ñëw fii ci këram, këram a ngi woon fii ci Tilène. Cheikh Ibra ko yar. Soxna Fat Fall Astu Mbeng.
Soxna Fat Fall Astu Mbeng.
Waaw, nee na bare waa na ku leen naan Cheikh Ibra nee na day Te bu ma fa toogee du ko wax. Wallahi booba maag sëñ Fallu noo fa bokk toog.
Ci.
Mu ne Cheikh Ibra man bi nga xamee bi muy wax ak man njegemaar bu dëgër laa.
Ndeysaan.
Nee na Cheikh Ibra nee na ko bi ma sëñ Bamba jëkkee jaajëfal daa mel ne ko may dàq. Ne ba yàgg mu ne ma Ibrahima Fall ne ma ne ko Mbàkke mu ne ma bàyyi liggéey guddi tey liggéey bëccëg.
Ci.
Bàyyi liggéey guddi tey liggéey bëccëg.
Waaw ne ma ne ko ah Mbàkke fas naa ko yéene waaye yow bàyyil jaamu Yàlla guddi tey jaamu Yàlla bëccëg.
Kéemaan la moom.
Cheikh Ibra Fall.
Cey.
Wallaay mën na ko de. Ci yëngu kañ.
Boo bàyyiwul jaamu Yàlla guddi du ma bàyyi liggéey la guddi. Boo diggee ca diwaanum naar ya, boo demee ci diwaan ba, di nga fa fekk naar ba ñuy wax Asan.
Assane.
Waaw, ci ponkal yi mag yi la bokk. Dane alaa ya ibadallah xoomoo li tasadu wala taktumu ma taxlamuuna fa taxtadu. Ee waay yéen jaami Yàlla yi, ñëpp ne bëret, mu ne ah ñëpp jaamu Yàlla lañu nag, waaye ñi ma tax di woote mooy ñi am baatin te xam na ñuy jaamu Yàlla. Ne ponkal yi dóog na ni ko noo ngi nii, mu ne xoomoo jóg leen. Ñu ne ko loolu ne de, mu li tas adu dama bëgg maag yéen nu seede li muy bëgg a wax. Wala taktumu ma taalamuuna fa taxtadoo, lii nga xam ne ni ma ko xamee ngeen ko xamee, bu leen ko jéem a nëbb, bu leen ko jéem a nëbb rek da ngeen di dëng.
Bëral leen ko.
Daal leen di sat rek tax paxtaw Yàlla nag. Saaltukum billahi man sa raaytuma alal ardi misla sayxi yarka u yasjudu. Rek tax naa leen paxtab Yàlla, maa ngi leen di laaj kan ngeen gis ci jaamukati Yàlla yi gën a tar taragal Yàlla lal ko, koo ci xam ni ki mën ngeen ko méngale ak Serigne Touba.
Ci.
Wax leen ma kan ngeen naan moo ak Serigne Touba moom.
Kenn kenn.
Ci.
Saaltukum billahi man sa raaytuma alal ardi misla sayxi yarka u yasjudu, kan la? Isa xultuma ma naarifu daxal mislahu fa xawlukum xaqun wa illa tafannadu. Bu ngeen ma teelee wax ne ko mel ni sëñ Bamba amul, ma xam ne waxkati dëgg ngeen.
Ndeysaan.
Bu ngeen fi nekkee naan ma xaaral nu seeti, da ngeen di wër sonn te du ngeen ma indil ko mel ni Serigne Touba.
Ci. Amul, faat na.
Ah.
Ci.
Mu wax nag ci biir wax ja nag ne lenn Serigne Touba lu nit war a kel ñut amul. Sahidtu bi anna Seexa Ahmada lam yakun siwaahu karimun fawqatil ardi yoo jëdu.
Ci.
Seede naa te gëm naa te dëggal naa ne ko mel ni sëñ Bamba amul te duutul am ba ilaa yawmal xiyaam. Kon lu mu defate maandu leen ci.
Ak wér. Mu defati maandu leen ci.
Cheikh Ibra Serigne Touba la. Te lépp Yàlla sëñ Bamba ci man ñëpp ku dul Rasulullah.
Ci.
Bu dee ragal Yàlla kenn jegewu ko ci. Ndax musta échec.
Waaw.
Leen la ñu naan da koo def ba yàgg bu ba ko amul.
Amul kay.
Na mu jóge woon na la màgge.
Maa la wax loolu de.
Kooku dong nga mat a jiitu, mën a jiitu sëñ Cheikh Ibra topp ci déglu ndigalam. Kooku dong nga mën a toog Cheikh Ibra di liggéey di ko jox mu yëg ko. Kooku dong nga mën a supporter sukkub Cheikh Ibrahima Fall te wàññiwu ko dara. Kooku dong nga mën a woo Cheikh Ibra yónni ko mu dem mu di ko dooleen njariñ. Keneen ku mu doon Cheikh Ibra la ëppale doo ko jariñ.
La ilaha illallah. Xalaas.
Ci.
Oh ndeysaan.
Kenn awtanul Cheikh Ibra Fall. Waaye xamal ne sëñ Bassirou Alxuraan ne xajut ci ginnaaw kenn.
Déedéet.
Waaye nanguwu la am, nanguwu la doon kilifa nag moom.
Déedéet.
Toujours day nangu ko yilif rek.
Waaw, moom foofu la teg tànk moom.
Xam nga lu ko waral? Magi boppam ñi da koo toqi ñu bokk bëgg bokk jikko mooy Cheikh Modou Falilou Fall. Cheikh Modou Fall musta nangoo doon dara. Man teew naa ba tey nit dikk di ko laaj, nuyu ko ba noppi ne ko dañu ma ne yaay xalifa général de Baye Fall. Foofu lu fa war a toog waaw rek.
Waaw.
Waaye da ko naa wax nañu ko.
Ci. Waaw.
Wax nañu ko. Cheikh Bass mi nangul di dara de. Dara nanguwu koo doon lu dul di liggéeyal Cheikh Rafal rek. Yow kay yaay dem ba xam loo koy def moom mu doon ko ci yow. Waaye moom nanguwu la doon dara.
Lay. Ci.
Liggéeyal ko nu Cheikh Rafal daal la jàppee boppam. Moom la kalkin, moom la natt te moom la nangoo doon.
Waaw. Foofu la ma am ne woon de.
Jeex na.
Jéemutoon na doon dara.
Jeex na.
Lu may taalibeb sëñ Bamba képp.
Jeex na.
Xam nga ne mos ko doon doxantu ca marché Njaaréem bi naa Ibra Fall du gor du jullit. Sëñ yaaram duma ko ba mu dikkee laaj ko maam Cheikh na ko yaaram lu xew, mu ne ko dajee ko wax lu doy waar, mu ne ko lu mu wax, mu ne ko def na doo gor doo jullit, mu ne ko nga def ko nan, Mu ne ko xanaa duma ko, mu ne ko tooñ nga ko, wax na dëgg ba pare nga duma ko. Sama nga jox naa ko sëñ Bamba, sama njul jox naa ko, doonu ma ci dara. Foofu la sëñ Bas ne.
Laa ilaaha illallaah.
Moom kay moom na dugg ci biir Cheikh Ibra rek.
Waaw, waaye moom fa mu ne kenn dafa néewul. Xam nga Cheikh Modou Fall lu mu wax?
Waaw.
Sëñ Baara ma ne ko Fall, mu ne ma yaa xamadi du saaga.
Ah, ñàkk xam rek.
Yaa xamadi du aw saaga. Ma ne ko ah man defal ko ma ko wax boo saagantul. Mu ne ma waaw, ku la ko wax te xamoon ni ma ko xamee doo da ngay mer. Waaye yaa xamadi moom la ca war a topp mooy xamal ma.
Képp.
Wax nga dëgg, xamal ma.
Ah, wér na de.
Boo ko nee xamal ma te xamalu la nag, moom moo xamadi. Waaye bu xaman xamal la.
Te
Waaw, lu leer. Sànq yaa ngi leeral. Sëñ Tuubaa dañu ko bàyyi liggéeyu guddi tey liggéey bëccëg.
Ah
waaw.
Nga xam ne Cheikh Ibra kon tey jaamu Yàlla bëccëg.
waaw, mu ne ko da ngay bàyyi julli guddi tey jaamu Yàlla bëccëg.
Aha.
Boo ko bàyyiwul duma ko bàyyi. Soxna Fatou Astu Mbeng nee nanu waaw, foofu la Cheikh Ibrahima, fa la sëñ Bamba jëkkee bokk na ci li mu gën a yéeme Cheikh Ibrahima Fall, ndax fa muy xool la fa kenn newul.
Nga xamante ne mooy ngërëm lu njëkk li.
Cey.
Te di fàttali Cheikh Ibra noonu la demee woon. Da daan liggéey guddi di liggéey bëccëg.
Waaw, noonu la dem. Day liggéey bëccëg boole ko turu Yàlla. Bu guddee muy bale kër gi, root ndaay, te da koy boole turu Yàlla. Boole woon ci nag bojj ak soq ak wol ak rootal jigéen ñi. Cheikh Ibrahima yetti atam yii moom loo ci lool la nekk.
Waaw.
Daanaka mën nañu ni daal bokkuloon ci ñi daan tëdd ci lal.
Maa la wax loolu. Sëñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou bu wax naa ko.
Déet la
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax
Waaw waaw,
ko xool
a baax sunu sang boobu.
nee na jigéen soqatut, jigéen rootatut, jigéen waratut. Te kat
Wallaay.
jeex na.
mel na ne tarbiya fanweeri at la woon, waaye da koo tax ci ñetti at.
Waaw, ñetti at ndax
Te
Ci waay.
dafa fabru gi teg fële. Baye Cheikh Baye Thierno Fall mu sëñ Saliou radiyallahu taala anhu moo ma ne dama ànd ak sëñ Saliou ci tool yi ba yàgg mun ma Thierno, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma gerte gi daa mel ni ñor na. Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne góor a taxawal chauffeur bi, mu taxaw, mu ne ko wàcceel buddil ma gooñ jox ma seet. Nee ma wàcce buddi jox ko, mu xool ko ne alhamdulilah rabbil alamina, moom ka tagal na. Ne daal di ci dagg ab doom xolleel ko boppam, Seex ko. Ne sàq mi ñetti yoon daal di koy buusu xaaxtandi ko moom sëñ Saliou. Daal ne auzu billahi mina seytaani rajim, man kat wutu seytaane man ma maa ngi liggéeyal sëriñ bi joxaguma ko ma di ko musta moom ma ko. Daal ne bàyyi Cheikh Ibrahima daawul def noonu.
Waaw, cey waay.
Kooku foofa la jël repère.
Waaw, foofu la ne waaw.
xalaas.
Cheikh Ibrahima daawul mus dara lu muy liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu moo indi yelwaan ji.
Walay cey.
Cheikh Ibrahima ñaari mbir lal yelwaan ji. As gor la di ab jullit war a nekk gàll war a yilife. Bu gàddu mbuus di yelwaan torox la feles ma yem.
Dëgg la.
Cey.
Ba ca topp moo di lii muy liggéeyal sëñ Tuubaa fu su ko yéenee mus.
Déedéet. Déedéet.
Bu waree jëfandikoo li war a jëfandikoo ci jëmmi nit, mu dem yalwaani ko mus ko ba dëgër dem liggéeyi.
Laa ilaaha illallaah.
Cey.
Waaye Cheikh Ibrahima daaw ko xëyee di ko gonte.
Te kooku si tarbiya gi la woon sax
Déedéet.
Tarbiya ci riyaada bi la bokk.
képp rek.
Defu koon ab liggéey.
Ak jàngal waa ak njàngale la si jublu woon.
Waaw, ci riyaada bi la bokk.
Jàngale waaw.
Ah,
Ak wér.
Cey.
yonent bi alayhi salaam moo wax ni isaa raaytumul mutawaadiina fa tawaadu lahum. Bu ngeen gisee ñiy toroxlu te war a mën a diis, ñiy toroxlu di wàcce seen bopp te Yàlla tax, def leen ni ñoom ba bala ñu leen a raw.
Ak ko mat.
Te maamu da ngaa war a xam ni ki war a rëy te bu rëyee mu jikko, bu woyefee ëpp fi daraja digganteem ak borom.
Cey.
Dëgg lool.
Walaay.
Ki war a rëy te bu rëyee mu jikko, bu woyofalee boppam nag ba noppi nag dooleem day yokk fa Yàlla.
Mu jikko waaw. Waaye bara Cheikh Ibrahima lim jàngale bëri na.
Cheikh Bassirou fi mu ne bu ko neexan kenn du ko gis, te teelu mu ne nañ ma ko fi tegal ñu teg ko fa.
Maa la wax loolu de.
Waaye yeewante ne nit ñi ba danaan faa nga far.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Cey.
Te li Serigne Touba bind boo ko seetee ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall, da nga daal di xam ne Cheikh Ibrahima dafa dégg bëgguk Serigne Touba ak ni koy sàkku Yàlla ni muy dem.
Dafa dégg waaw. Waaw. Yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ.
Waaw, mu jeex na.
Daawoo weranteekub sëriñ.
Waaw, lan moo waral dama ne wegeenu Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Serigne Touba koo dégg ni mas na koo nuru ci digganteem ak kamu yaakaar.
Bàjjo ba yaa bëri ngërëm waaye waana wa yàgg nga nar. Amul. Loolu faat na.
Serigne Touba bind wiqaayatu tawqiiri waqir seexaka waj al u sayidan lahu hëpp xayraka.
Cey.
Gën jaa màggi wegeel fa gaaye yem, seen daraja mënatu ko weesu ci wegeel. Yow tàmbalee fa jëm kaw. Cheikh Ibrahima kenn muste yem ak moom nu mu wege Serigne Touba.
Ak wér.
Wax nañu ne ndab lu ko Serigne Touba mas a jox, bu ko munta jeexal ci lekk ko it, da koy ëmb yóbbu raxas ndab la naan.
Waaw. Waaw.
Yax yi, yaxi ndawal yi, bu ko masaa am ci kër Cheikh Ibra Fall, ci kër Sëñ Bamba, yax yooyu da koy ëmb yóbbu ko këram.
Waaw.
Ak yeneen kay.
Da ngaa gis ko farloo noonu.
Te mas nga maa wax na ma Cheikh Modou Fallou mas naa wax ne.
Tey.
Mas nga ma ko wax yow te amoo kat. Na ma Cheikh Modou Fall mas naa wax ne. Napp bii kat ay yax taxul ñu teg ko fi, dañ koy wax maale ndab li.
Cheikh Modou Fall loo ko wax dane ndab loo ko gën a wormaal rek mu gën laa yomb te day ànd ak barke.
Tey.
Daane ndab li ñuy def ñam wi lalal ko teg ko. Ndab li ñuy def ñam wi la ñuy wormaale lal tay jii.
Waaw.
Fab ndab lu ndaw nag teg fi sa wet boo yàbbi def ko ci. Te bu ko buusu, bu ko yàlbu, da nga naa nii sa loxo yàbbi ko ci ndànk teg ko ci.
Mooy kubéer bi. Déggal teggi ne
Amoon na article bu mu tëralan fépp ku ko rotal di nga fay 20.
Cey wa jile. Cey foofu.
Nee na loo munta ñàkk jëfandikoo boo ko wormaalul da ngaa xamul li ngay def.
Cey.
Ndab sukk bu jekk te lekk-lekk nu sell ba bu desee boo ko fa bàyyee bu keneen dikkee mën caa jëfandikoo, waaye cax-caxee baaxul, du yar di teggin.
loolu de mooy ak Baay Faal moom.
Cey wa jile. Cey te te te.
Seetal loolu.
Ah, Baay Faal dafa war a jàngale.
Cey Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ndeke lu bëri des nañ ko, lu bëri des na, lu bëree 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 bëree.
Ah, dafa war a jàngale, jàngalekat la.
Cey wa jile.
Jàngale nag du caagi nag xaala wax na oo moom kaana nekk na. Jàngale da nga koy liggéey ci say cër, ki amum xel xool ko xam ne bu ko defee raw ko ko deful.
Ak wér ndeysaan.
Cey.
Ci aw toogin ak ko waxin ak ko doxin. Cheikh Modou Fallou ne murit foo ko seen war koo xam, waaye wurta jekke bañ naan murit laa ñu door koo xam.
Déedéet. Te nuru gi murit.
Boo ko séenee ni muy doxee war naa dox doxinu murit te yaru te tamit teggin.
Te nuru gi murit am na solo lool.
Bu agsee bu nuyoo war ngaa xam ne kii murit la,
Moo ëllëg moom la ñuy njëkk a fay.
Waaw, moom la Sëñ Bamba njëkk a fay.
bu waxee war ngaa xam ne murit la. Ne murit buy nelaw sax war naa yar boppam ba ku ko tiim xam ne murit la.
Ci.
Cheikh Ibra de jàngale na lu ne.
Lu ne jàngale na ko lu ne.
Kon ngërëm lu njëkk li boo ko Sëñ Tuubaa waxee loolu mu tontu ko loolu gannaaw si bi.
Waaw waaw, ca la ko Sëñ Tuubaa tàmbalee gën a yéemeeti nag. Sëñ soxna Fatou Astu Beng nee na ba Cheikh Ibra di dem Ndar moo na ko wax ci làmmiñam maag Sëñ Fallu.
Waaw.
Nee da ko ne ah doom, man bi may dem Ndar Sëñ Bàmba dama caa yebal, ma dem ba ci yoonu ñu yoo ma mu wuññi ko.
Boobu sëñ bi demagul si géej gi.
Déedéet.
Déedéet.
Cheikh Ibra jiitu.
Ne ba mu wuññi ko ne am na ko wax ci fere yi ne ko Cheikh Ibra nee muy demee boo ko na bàyyee bu demee du xaj Ndar.
Ci.
Woo ko mu ñëw nga wàññi bagaasam,
Loolu kéemaan la.
wàññil la mu yor. Ne ba mu wooyee ba mu dellusiwaat nag mu yebalaat ma ne ca laa ñu wute nag téere sagar. Fa su mbéy ne ci laa wute Cheikh Ibra ne ci laa wute téere sagar, ñaw ko ay sagar def ko rang bi teg ko ci kaw mbubb mi, ñaw téere yi loxo teg ko ci kaw mbubb mi. Ne ma daal di ni ko moom maam loolu loo ci jublu? Mu naa Ndar bu ñu teelee xam ne nit laa dañuy may yàqal.
Ci.
Est-ce que dégg loolu?
Ne damaa dem yóbbu fa melo wudul wu nit ba ñu defee ne dox laa,
Tey
ndax damaa bëgg a yaatu, ndax bu ma deful noonu rek ñu teel maa xam. Xam nga téere yu tege ci kaw bu ma yoroon si ay yére yoo xam dama ko ñëw ñëwi séere teg fii, xam nga dañ naa xam naa yaram yi neexul nag rek.
waaw loolu
Waaw, yaramu naqar woowu nag moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ne aksaru min ahlil jannati al bulaaw, ñi nar a gën a bare àjjana mooy ñi ñu tudde dof te Yàlla képp tax
voilà.
Ci.
àjjana lañ jëm. Waaye teel a nekk nit te nite woo musiba la de.
Musiba la dëgg am si Yàlla musal.
Ah, bari waa na koo gis jàng na xanaa alxuraan kay, walaakin aksara naas yi ci nekk seetlu ko, laa yaxlamuuna laa yaskuruuna laa yuminuuna laa yaqiluuna rek.
Waaw waaw.
Ci.
Kon ndekete nit ñi liñ ci gën a bari xamuñu, ñi gën a bari ci nit ñi amuñu xel, ñi gën a bari ci nit ñi itam nag jëfandikoo wuñu ndigal ak bàyyi tere,
Xamuñu mos.
Dëgg la.
ñi gën a bari ci nit ñi santuñu seen borom. Ku sant Yàlla danga koy teel a yéem ci mbindeefam yi.
Ci.
Cheikh Ibra ku ñu yéem la, bu ko jéem a critiquer li muy def tam mënoo ko ba ko ci.
Déedéet.
Ku julliwul wóorul ba noppi ëpp daraja digganteem ak boroomam, ki dul sëlmal du seen morom.
Ñaa la wax lool de.
Serigne Touba ndabam lii lu tax newu ci.
Mukk mukk amu ci.
Serigne Touba ku ñu ko bu ñu ko tuddee ku ñu tudd teg ca te sooful du soof kenn, war ngaa xam ne dara la.
Waaw.
Ak wër.
Serigne Touba lu mu defar rek loolaa. Te Serigne Touba Cheikh Ibrahima Serigne Touba la.
Ci.
Nga xam melokaan boobu la fa duggee
Maa la wax lool de.
Waaw, melokaan woowu la dugge Ndar.
Ndar.
Sëñ soxna Fatou Astou Mbengue moo na ko wax maag sëñ Fallou Fall.
Ak wér.
Waaw
Ca yeewe ba.
Waaw, daal di wax ni Cheikh Ibra kat nee na ah doom, sëñ Bamba bu leen ko di tudd ndax du ngeen ko mën a xam. Da ngeen di yem ci man mi ngeen xam ni kenn du ma xam.
Waaw.
Ma waxaatal nga ne.
Wax leen ak man.
Dane sëñ Cheikh Ibra dane ah doom, sëñ Bamba bu leen ko di tudd ndax du ngeen ko mën a xam.
Du ngeen ko mën a xam.
Yéen leen ci man mii jekk a xam te du ngeen ma mën a xam.
Loolu de
Cheikh Ibra kenn du ko xam.
Baa dégg loolu?
Waaw.
Kon ñoom ñaar kenn mun leen a.
Moo tax bu nu demee ba Yàlla baaxee noonu nun no bokk ak ay sëtam jamono, Yàlla gindali nu ak koo xam ne kii nag guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, léppam ci Cheikh Ibra la ko jëmale te amu ci fuset. War na noo santaat Yàlla.
Wallaay, sant bu baax sax.
Dem toog rek wax mu wax mun la waaw góor rek, war nga ko mën a damoo.
Wallaay.
Cheikh Bassirou alxuraan, ku dégg waaw góoram rek war ngaa xam ne am nga dara.
Xalaas, ndeysaan.
Ci
Ci ñi tekki dara boog laa wax. Waaye nag bul jéem a wut lu neex ñëpp de. Bul jéem a wuti lu ñëpp gëm.
Ndax loolu yombul sax.
Daa mënta am. La raata fi dunya, la salaamata bayna al xawmi, waaye la sàkk fil jasaayi. Àddina amulam noflaay ba yoboo nga sonn ci lu Yàlla gërëm, waaye kenn munta noppalu. Boo nee tekkit faaw ñu yëngal la ci dara.
Mënta ñàkk.
Te Yàllaa ko waxal boppam, laqad xalaqnaa insaana fi kabadin. Kon nan sonn jëm ci Yàlla.
Coono rek.
Laa salaamata baynal xawmi, nit ñi kenn munta mucc ci ñoom.
Comme coono mënut a ñàkk. Ak wér.
Ana loo defee ne boo ko defee ñëpp gërëm la?
Amul.
Boo dee xool ñu dikkati naag bëtam yu rëy.
Waaw.
Ngay lam sax ñu caay caay rek, waaye mi ngi lay ronde.
Waaw.
Ngay wax ñu ne fu mu ne kenn du dégg làmmiñ ñu rëy.
Waaw.
Nga noppi ñu ne xol bi baaxul, doo dégg mu wax. Nga làmb da joxe ñu day tiitar waaye li mu yor bariwul. Nga téye ko ñu ne nay la.
Waaw.
Nga solo ba jekk ñu ne mbete mboq daa bari tiitar. Nga bañ a sol mbubu ñu ne wala kaana la. Nga dugg ci kër yi siyaare ñu ne sàcc la.
Waaw.
Nga toog sa kër ñu ne kërug barki démb bu lay tiitaroo bu fa kenn dem.
Ci.
Ngay lekk ñu ne du regg. Nga mos tuuti ñu ne xam naa daa amati lu ko naqari moo tax du lekk. Ngay waaxu ñu ne moom lu muy yàkkamti. Ngay dox ndànk ñu ne demal sa yoon. Bii du ci jóg. Boo deeree sax ñu ne mbete ngaye. Nga ñeb ñu ne foo ko fekk daa mer. Fooy jaar bu mucc?
Fenn.
Fenn.
Laa sàkk fil jasa yi amul werante loo def ñu fay la ko. Nit ñi nañuy seet lu ñu bëgg ku leen ko fay, ñu di ko def seen digg ak seen borom ak seen digg ak seen morom.
Gërëm lu mujj li fan la ci Cheikh?
Mooy bii. Bis bii ko Cheikh Sëñ Bamba woowee, wax nañu ne keroog bi mu ko woowee fii ci nu mu tuddati, Daaru Salaam, di ko jaajëfal ne wax ci loolu moom nit ñee koy nettali rek, man jànguma ko fenn.
Daaru Salaam.
Waaye da koo meloo ndax dafa wax ni ndaa mbaadu Sëñ Bamba damay génne.
Waaw.
Nga xam te moom bëggul woon wàcc.
Déedéet, moom dafa xamul leen mooy wàcc.
Ndax nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xamoon.
Waaw, mu
Déggal loolu.
Cheikh Ibra nee na jàmbaar dëgg day bàyyeekoo ca jaag ba, day bàyyeekoo ca waar dem ca jaag ba.
ngoog moom daa xamul lan mooy wàcc di dox ci kaw suuf. Waaw,
Te noonu la ko doxalee nag.
bi maanaa wàcc, xam nga boo gisee addiyam ji ñuy joxe ci ginnaaw boo ñu àggalee ba noppi,
Waaw. Ndeysaan ci barab ba.
ci Cheikh Modou Fallou Fall la tàmbalee.
Ndeysaan.
Ah, addiya ji.
Addiyee barab ba.
Waaw, Cheikh Modou Fall moom musta jéem a xam sax addiya fu mu jëm, musu ko jéem a xam. Waaye ba mu demee ba am ci buntu nag, ba mu ko yóbbu ñëpp xam nañu fa mu ko jëmee. Ci gàttal rek du ma wax détail ba.
Waaw.
Waaw.
Waaye ba mu ko yótee Serigne Touba ne ko addiyee Cheikh Ibrahima ngi nii, dañoo daal di bàyyi xel ci ni Cheikh Ibrahima noon na sama addiye bales koy yéem, ma war leen gannaaw, danaa fi ñàkk nekk ba jox Sëñ Bamba addiye. Loola ci sëtam la ko feeñal.
Cey.
Baa yaa ngi fa mën nañu ko waaye sañuñu ko. Man ay baayam a ngi fa woon waaye mën nañu ko waaye sañuñu ko woon.
Sëñ ni ko waaw loolu.
Ki ko sañ te Yàlla digal ko ko ci digal Cheikh Ibrahima moo fab addiye ja ñu fekk ca barabam yët ko Serigne Touba ne ko addiye Cheikh Ibrahima ngi nii.
Cey.
Cey.
Te Cheikh Ibrahima naka jekk moo waxoon ni maay nekk ilimaani barsàqi waa kër Sëñ Bamba, doomi Sëñ Bamba du ma féete kanam.
Cey.
Am na am amul?
Am na bu wér.
Cey ak wér.
Ah, loolu bu amee nga xam ni kon liggéeyal Sëriñ Touba moo fi ne.
Am na bu wér.
Leneen loo waay mën a def mën naa échec ba mu def liggéeyal Sëriñ Touba. Di yéen a jàngale.
Waaw.
Waaw.
Waxe de awa ay jëla seen daamoo bi xidmati wa ablahum maaraamoo.
Wallaahi.
Ci
Moo sëñ Bamba ak ñaanam am na ba noppi.
walaay.
Dëgg la de.
Isa katabtu aw xaraxtu arfa ostumunantu da aw saakal arfa. Su ma bindee rek mbaa ma jàng araf bi ma bind, li ko tax a jóg, bu dee lu may laaj jot naa ci, bu dee lu may dàq dem na.
Ci
Kon sëñ Bamba ñaanam ki nangu na.
walaay nangu na mos,
Ak wér.
Ah, bokkul ak waq de awa ay jël la o ma istabil bas wal xidmati mastataata.
nangu na.
Cay.
Yow mi bëgg sa aajo faju, da ngay ligg, da ngay faj aajoy sëriñ bii.
Ci
Kii de nee na may na la kër baayam addiya. Man ko nag waroon naa may këram xanaa.
Ah di
Daa daanu kat.
Ah,
ah kër baayam la joxe woon.
wax de awa ija la o ma ista bil basli wal xidmati mastataata. Feeg yaa ngi dund na nga faj aajoy sëriñ bi. Nga ne ko ci nomu, mu ne yee lii nga liggéey defee ne yaa ko moom, yulli ko jox sëriñ bi.
Xalaas.
Te xam na moomoo ko.
Waaw, moomoo ko. Ba nga jibul la wax jib mën naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta maridun.
Oh, cey.
Murid moomul boppam, moomul la ñu koy moomale. Ba mu joxee boppam la noppee moom boppam.
Waaye gars yi nag léegi daa mel ne moom nañ dara de sëñ Bara.
Laay mel na ni Cheikh Ibra loolu la xam.
Waaw, loolu boo gisee
Moo tax saa suñ ko wàccee mu ne du wàcc.
loolu la xam de, te loolu la defit nag.
Waaw, waaye fi ne nii fi jamono toll nii mel ne la ma góor ga waxoon rek, nee na ma loo ma tere doo ma diggal ma def looy tere, loo ma tere ma bu ma mënee ba ko daal moom fi ne fi la gars yi toll.
Waaw waaw, waaye ko ko def itam da ngay wootee ki nga xam ne def na li mu wax.
Waaw.
Nit ñi ñoom Cheikh Ibra moom kenn du ko nax, ndax sëñ Touba naxu ko, naxul sëñ Touba.
Wallaahi akbar.
La mu diggee woon def na ko. Ñiy mag ñi itam te walanteer woon def seen bopp na Cheikh Ibra defan, roy ko ci la mu nekkoon, defal na leen lu ñu loo xam ne réccu wuñu lañ defoon.
Waaw.
Bu ñu demee nag ba àddina soppeeku, nit ñee soppeeku, waaye jant dara fenk ka sodong.
Waaw.
Nit ñi am ak soppeeku, waaye àddina soppeeku.
Ñàkk dégg mag ña rek, ndax xam nga ne Cheikh Ibra Fall bu ne sëñ Modou Mbodj bu ñëwee sama kër ba dem dana fi bàyyi dépasse weer.
Waaw
Kër Cheikh Ibra Fall ni mu toll ko fa mën a bàyyi dépasse ab weer saa su ne.
Dépense weer jàmbaar nga.
waaw,
Kon kooku la nga diggante woon ak Cheikh Ibra Fall def nga ko.
Te kër gi da daan
bu wér wér.
Gars yi dañoo waroon waa kër gi, waaw, te gars yi dañoo loolu dañoo waroon
riir ndeysaan.
Waaw, xam nga dangaa wax léegi ni man sama waajur moo jëkk a jox Cheikh Ibra oto ci yoonu murit.
roy. Waaw. Waaw.
Yoonu murit bi yëpp laa wax, Cheikh sama baay jëkk a joxe oto.
Yoonu murit yëpp.
Waaw, ba muy joxe oto laa ni ñii fi seeni doom dem ay pasaro, seeni baay yoruñu ni mbaam, am mbaam amu ci.
Waaw. Maa la wax loolu kay. Waaw.
Dëgg la, loolu yàgg na.
Waaw.
Cey dégg Cheikh Ibra rek.
Waaye sama waajur moom daa bokkoon ci ñi bëggutu fàngaaral.
Déedéet.
Cey.
Maa dégg nga loolu? Moom danaa def jëfi tasawuf. Cheikh Bassirou Alxuraan mii li ma boole ci bis bii ci moom la. Ndax maa woo fa Ndakaaru xamal ma ne ma yow day sa bàyyi ànd nag sunu maam.
Waaw.
Kon tey jii bu bis bi ñëwee ci samay loxo, damaa bëgg yow ngi ñëw jàppale ma ci, ma jàppale la.
Xalaas ndeysaan dégg loolu.
Cey.
Man mënuma ci am sama sago. Démb dama ko mujj wax, defe naa ci kanamu Balla Boy mi.
Waaw.
Ah, loolu Cheikh Bassirou Alxuraan ma ko wax.
Waaw. Te Tiwaawoon ba tey de yaa ngi ci.
Waaw, fenn fu mu mas di dem te jëkkumaa woo fu ñuy def appel, man mi danaa bokk ca ñooña.
Waaw.
Ñoom ñii di ay ndawet te sa te làng ak moom, nekk ak moom, saa yu ñuy def dara faaw ñu daal di ko ah sëñ Baara nangam.
Ndeysaan te jàmbaare lool ndeysaan.
Waaw, ñoom seede nañ ko de.
Sëñ Balla, sëñ Bas ndeysaan.
Sëñ Bass Cokke mi ngi yëg,
Moom mii ak Bassirou Fall
Ñu ngi leen di ziar bu baax ndeysaan ak ay
sëñ Bass Cokke
Cokke ak ñi mel ni moom,
jàmbaar
mi ngi yëglu léegi sax.
fu ñu mën a def dara danañu ne sëñ Baara nag sëñ bi di wax ngeen dëgg.
ndeysaan.
Sëñ Bass Cokke ngi lay jaajëfal, mi ngi yëglu léegi sax.
Ndeysaan ndeysaan ñu ngi koy
Waaw,
Yaakaar naa ko.
lool.
te noonu la ñu ko waxee woon ak sëñ Balla, maanaam sëñ Baara moom dara ump ko ci bis bi,
Ah
Dëgg la, dëgg la wallaahi wallaahi.
ndax bañ koy sos ba tey ci kanam.
waaw, ndax ñoom dañuy ñoo xam ne ay ndaw lañu, waaye duunuñu ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg lu ñu sacrifier di ko foyee. Dañoo bëgg liggéey la seen waajur ba am ndam loo xam ne dara ñoo xam ne lii ndam la.
Noo ngi si de.
Wutuñu lu ñuy denc, dañoo bëgg liggéeyal Cheikh Ibra, xob seen ba teg ko ci loxo bu seen si yëmmi Cheikh Bassirou Fall alxuraan ak rakkam yi, sëñ Cheikh Fall Cokke ak sëñ Fallu ak sëñ Assane, ñoom ñëpp wëlbati ko nañu ne ko dann di xool ni ko sëñ bi bëggee ñu defe ko noona, ngir xam nañu li sëñ bi am mbaa xam nañ ca dara.
Dëgg la. Ndeysaan. Ci bisu ngërëm lii nga xamante ni mooy ngërëm lu mujj li.
Bisum ngërëmul Cheikh Ibra lii ci Sëriñ Touba, ko ne mën na cee jëriñoo te du tax mu yëngu.
Maa la wax loolu de moom. Tey
Ngërëmul sëñ Touba ay caaxaan mayewu ko.
ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
Jeex na. Dañoo gisul sax lu ñuy dakkat di denc, ndax Cheikh Bassirou wonu leen lu tax denc waraam, wonu leen ko.
Déedéet, ndax moom de dencul moom.
Ah,
Moom de denculul dara ëllëg.
Déedéet. Moo tax njaboot gépp nag dañoo mase wëlbati ko ni sëriñ bi noo ko bëggee noona lañ koy doxale.
Ndeysaan.
Boo ko Pastef rek nag benn yoon. Ci suba rek laa woo suñu Cheikh Fall Cokke, bàyyi suñu Bassirou Cokke mi.
Ndeysaan. Bas Cokke jàmbaar.
Mu ne ma kat yow bis bi sa bisa.
Sëñ Cheikh.
Waaw, sëñ Cheikh ci boppam. Te ñoom kenn koo ci waxal loolu la lay wax.
Waaw.
Waaw, wane na ko de.
Amatuñu jàmm, amatuñu salaam ci kaw dallu ngir bëgg bis bi mel nu raw na mu daan mel. La fay daje ñu ànd ak seen kilifa dem jox ko Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, mu jox leen Serigne Touba.
Ñu ko doon defee Tiwaawoon.
Waaw.
Xëy tey di ko defee Touba Jannatul Mahwa ca Baye Fall.
Waaw.
Pakk yi nga xamante ne xam ngeen ni mooy dëkkuwaay.
Te bis bay dundal foofu de.
Baye Fall.
Xam nga ne bis bay dundal foofu.
Lu wér.
Ndax ku fa am kër ku ne fi ne yaa ngi koy taxaw.
Dafa war a am sax.
Am na ñooñ fi ne bis bee tax ñu toxu ji.
Ñu toxu ji.
Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaam fu mu juddoo du Makka. Ah, waaye fi na ma nga Madina.
Waaw.
Waaw.
Waaye teewul siyaar ba ca Makka yàqul siyaar Madina bi dara.
War na de cey.
Siyaaru Madina yàggul ba ca Makka dara. Loolu mooy dox ba ila yomal xiyaam. Bis bi bu feeñee ka newoon Tiwaawan moo ko feeñal ca moom. Ñu teg ko ci loxoom wëlbati ko xam ni moom du moom moo ko yor. Ñuy waxtaan ba dikk ci Sëriñ Bassirou waa Alxuraan. Xamal ko ni ko bis bi nii la demee. Mi ngi nii ci say loxo, mu ne leen ah te xanaa kon mu yóbbul leen ko fa mu war a jëm. Dikk fi sëñ Modou Aminta Fall. Ni comme ñu ngi nii maa ngi ñoo ne nii.
Ndeysaan. Kilifteef.
Sëñ bi ni ko kon nag doxale ko ni mu ware. Ni mu ko waxee ni la koy doxale. Gis nga Cheikh Bassirou Alxuraan. Yàlla da koo dimbalil boppam ci dara ji Cheikh Rafal.
Waaw.
Bis bi mënees na koo teg ci loxo mu jaaxal borom.
Waaw.
Parce que ëpp na calcul.
Bis bi kay.
Mënees na ko teg see loxo mu jaaxal la de. Ne mu lay jëkk a jaaxale mooy li ciy dikk da nga den yaa ko moom.
Waaw.
Yaa ngi de yow. Moom da ko dolli ragal, dolli ko taalibe, dolli ko bëgg Cheikh Rafal, dolli ko positif nag ngir ni xam ne moom kat daa bëgg na liggéey te bunt gi.
Waaw.
Te Cheikh Ibra ubbil na ko bunt bi. Kon nag ay ca.
Cey cey ngërëm.
Loolu mooy ku nar a am ngërëmal Yàlla. Moom da koo deful maay sëtab Cheikh Rafal. Yàlla ubbil na ma bunt bu may tabaxe ay sato ak di jëndi nag di sàmmloo.
Déedéet.
Moom dani ndekete hoo gis naa fu ma mën a jaar ba ko dikk ma jaarale la fi nu bokk fi jaar jàll.
Talu ko sax. Waaw, moom noonu la ko waxee sax. Nee na jàll jàllale rek moo ko tax a jóg.
Wal gaso, xam nga wal gaso.
Jàllee jàllale rek.
Andi.
Waaw.
Wal gaso.
Waaw.
Sëñ baa ngi ci ginnaawam day fab rek jàllale ko.
Waaw.
Toog.
Teewul dara.
C'est
Moo tax ko ànd ak moom jàll. Wa man tawassala bi waasilin wasal. Wa man tawassala bi aksi in fasal.
C'est
Gis nga liggéeyal Serigne Touba. Ku amul ko mel ni Cheikh Ibrahima Fall doo mën a mel ni Serigne Touba.
Déedéet.
Te Cheikh Ibrahima mii ñu doon ngañ-ngañee kat kenn ko ne bëgg nga am ko ni mel.
Maa la wax loolu de.
Cey.
Fi mu ne kër goo dem ka fa nuru Cheikh Ibrahima fa gën.
Waaw.
Wér na de. Baye
Moo xam kër Tijaan la. Moo xam Laayeen la. Moo xam Thiénaba la. Moo xam fu mu mën a doon. Ka fa yore jikkoy Cheikh Ibrahima borom kër ga du ko génn mukk. Te lu muy wax wax ko ko.
Waaw. Maa la wax loolu de.
Koo xam ne lu nar a yàqu mu defar.
Waaw.
Lu fi nar a ñàkk mu wuti ko.
Waaw.
Lu baax lay wax di ko def. Loo nar a banque mu wuti ko teg say loxo te kenn du ko yëg, yaa koy waxal sa bopp. Bu amee lu baax bu mu baax jox la ko sol la ci gën a ñàkk solo takk diggam ne la yow a. Kela naa yow te du yow sax doo ko génne kër gi waxuma la ba nga bokk dee yow.
Est-ce que
Cey. La ilaha illallah. Cey Cheikh Ibrahima njàngale ma.
Cey waay.
Moom daal dañoo toll ci Baye Bara war jàngat ko ba pare jàngale ko. Cheikh Ibrahima dañ ko war a jàngat ba pare Jàngale ko waaw.
Ci la dëkk Cheikh Ibrahima ci la dëkk. Sëñ Moussa Fall Mbar, sëñ Moussa Fall Fallilu mii di jëwriñu sëñ Fallu Fall dane tagg daa munta ñàkk tagg. Waaye nag tagg woo gis aw xas la.
Cey dëgg la.
Waaw.
Ñu ne tax mu ne boo bokkee nit jamono ñu yaakaar la yaakaar ko te la nga man ca ña la yaakaar mënu ko ca ñamu yaakaar, bu ñu ko nee waaw góor xas nañu ko mënul.
Maa la wax loolu de. Cey waa ji.
Cey.
Taalibe bu ci sëriñ xas rek xamoon ne bu yoboo nga delloo ko ko. Waaw.
Lu kéemaan la de.
Taalibe bu sëb sëriñ xas bu yoboo nga delloo ko, doo ma laaj lu tax.
Lu tax?
Sëriñ bi ni mel rek la ko Yàlla delloo ñu ni mel. Ni mel képp la ko Yàlla delloo ñu ni mel.
Loolu kéemaan la.
Da nga xam ne sëñ ba Alxuraan lii muy def, lii muy def, lii muy def, nit ñi mënuñu koo topp ba noppi di yàccaaral.
Mbaa Day mënta nekk sax.
Bu ñu ko jox sañ ñu ko bañ ndax daa dencul.
Mënta ne.
Dencul.
Waaw.
Moo tax ku fa jëm boo koy jox doo ko tey. Parce que dencul.
Moom daa Moom daa maslawu sax nooy dafa am Yàlla rek la lay wax.
Ah, jeex na. Yàlla yi kese kese boo ko dee wone nit ki moom bu naree am Yàlla dana ñëw te bu ñëwee def lu ko may.
Maa la wax loolu.
Loolu Cheikh Bousso Fall di def. Gis nga fi mu ne nit ñi daañu ko yëtt duñ ko sañ bañ de ndax da koy jàllale.
Waaw.
Ak wér.
Maa di dégg loola day jàllale, kenn sañu koo bañ, ki or dara dina ko yët mu jàllaleel la. Nga yokk boo del boo demee yàkkamti dikka donc.
Ci bés bi nag sëñ Mamour.
Te Seera Fall ne woon Seera Fall ne woon ne gëwuma jaale jàllale laa
Ñëpp si ñëw. Dëgg la, njabootu Cheikh Ibra gi, njabootu sëñ Tuubaa gi, maanaam murit gépp fay teew bés.
Amul werante.
Waaw, wallaay du caaxaan, gis naa fa ñëpp bis bi.
Déet.
Gis naa fa ñëpp.
Tijaan yi sax dañ fay ñëw.
Maa la wax loolu de, gis naa fa ñëpp.
Tijaan yi dañoo baax de. Sëñ Tuubaa li mu waxoon Tijaan bi tege ca yoon wa dana ñëw ci lu baax lu ñuy jëriñoo. Wa kullu wirdin yuridul murida li hadrati la waran yaida.
Sawaan tamaay.
Si aw intama ila Jilan aw intama li Ahmad Tijani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwa umma min al aqtab is kullum xat anal sawab ala sawab. Nag gis nga fii mu ne bu ñu defee ne Tijaan yi dañuy contre Baay Faal yi. Tuubaa gee am na fa ñu ni murit la ñu dañoo contre Baay Faal.
Waaw, bu baax xam nañ leen de.
Waaye contre ñu ko nag dañu leen a iñaane.
Ah di.
Wala ñu umpale leen.
Koo bëgg a def morom ba te du sab morom. Boo fi nekkee naan daa am bayre, wutil bayre.
Ba du umpale.
Yow daa am na bayre ba noppi moom.
Maa la wax loolu de, te gën te moom te.
Ah.
Waaye ñi xam dara moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñi xam li xew moom xam nañ Cheikh Ibra.
Ah waaw, daa am bayre sax moom du wax picc la.
Waaye Waaye yedd yërëm a ko gën Baye Bara.
Jeex na.
Cheikh Ibra ndimbalal sama borom la. Yàlla ci dimbali jàmm man ngaa baax te Yàlla du la ko jagleel.
Jeex na. Mën naa baax.
Waaw, mën naa baax te Yàlla du ko jagleel.
Waaw kay.
Waaw.
Bis baa ngi noonu kon mbokk yi ñu koy waaj.
Baye Bara li ma neex jotaayam mooy dalay jàngal wolof.
Waaw, wér na de.
Waaw, dalay jàngal wolof.
17 lay doon.
Ci weeru gàmmu, waaw.
Weer wi nga xamante ni ki gën si mbindeef yi ci la feeñ.
Te
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni bisu fukki guddik 12 ñu ñëw si bisu 17.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëmam lii nga xamante ne ay ngërëm yi ngërëm jiitu nañ ko. Waaye ngërëmam lii nga xamante ne nag moo jur si Mamour.
Te kat ku am ngërëm ci ngërëm li sëñ Modou Aminta Fall na ko waxoon. Bañ ko gërëmee lañ gërëm ñëpp. Buñ ko gërëm duñ gërëm kenn.
Dane Sëñ Modou Aminta Fall dane sëñ Baara ma ne ko Fall mu ne ngërëmal Yàlla kat lu waaw góor gën a bari rek nga gën a jëm kaw. Ne bu doon lu ñuy yéeg. Ma ne ko ah, mu ne benn waaw góor bu ne yaa ngi teg sa tànk ci escalier.
Xalaas.
Tey.
Ne lu mu gën a bari rek yaa ngi gën di yéeg.
Waaw góor.
Gis nga Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne mooy kilifa ak Cheikh Ibrahima Fall. Digganteem ak yonant bi kenn dafay jaarul. Moo ko bindoon bayni wa bayna rasulillahi laysa bi wasita. Sama diggante yonant bi amul digale. Man Moustapha Yàlla boromam.
Tey.
Ki mel nii ci Rasulullah digganteem ak boromam nag, bu demee ba yuut Cheikh Ibrahima Fall taf ko ci boppam, nga xam ne diggante Cheikh Ibrahima ak Sëriñ Tuubaa kenn jaaru fa. Bu ñu ne kii moo def sëtam mi ngi koy liggéeyal ci bisub jaajëfam ji, nii mu koy doxale tege ci yoon ba ku ne bëggan di moom te du yow, war ngaa xam ne ndéey la.
Wallaay dëgg la. Tey. Tey.
Dafa am liggéey boo xam boo ko dee xool ci biir ni Cheikh Bassirou Alxuraan di doxale, boo demee ba ci biir sax am na loolu doo ko ñementali.
Déedéet.
Wallahi wa billahi wa taala, sëñ Bassirou Fall mii mi ngi doxal loo xam ne lii boo demee ba gunu ko doo ko wax parce que dañu naan da nga ko bëgg moo tax.
Waaw, am na ci loolu kay mën na su ko wax moom.
Mbaa ñu naan da nga koy jiiñe guy laaya te moom yëgalu ko yaramam.
Waaw.
Moom ni muy liggéeyee la Cheikh Ibrahima Fall yëgalu ko yaramam, te yow boo ko seetaatee da ngay sa àdduna day tukki.
Waaw.
Parce que Alxuraan ji mu amu ci sago. Ku mënul Alxuraan salaatu yi amu ci sago. Addiye yi loo indi baax na, ndax boo indi mu néew ak mu bari dana ko def ca la muy joxe. Bernde yi dana doy sëkk ak barke te la cay ñaan Yàlla la cay ngëneel mu jox ko Cheikh Fall maamam.
Dégg loolu.
Ak yeneen secret yoo xam ne yi am na ci wallahi barke Cheikh Modou Fallou Fall léeg-léeg sëriñ Bassirou toog ba yàgg mu ne la mun la joxet loo xam ne doo ko nettali.
Am na ci loolu mën na si ko Am na ci loolu mën na su ko wax de.
Doo ko nettali.
Man kay fii ne fii ma toog Baye Bara.
Ah.
Bëri na lu fiy feeñ de, waaye day yëfi biir néeg moo tax kenn du ko wax ci penc. Man moom doy na sëkk.
Déedéet, doo ko nettali, doo ko nettali, parce que dafa am loo xam bu koy wax sax moom day dem ba yàgg mu bëgg ko rectifier. Bëgg a wane ne waxuma ko. Fekk na wax na la ko ba noppi. Yow yaay xam noo war a def rek. Ah.
Waaw, kon bis bi incha allah ni ñu ko waxee.
Waaw.
Li ma si gën a yëm nag mooy berne yi ñu doon wax sëñ Mamour. Xam naa su ma ko waxee mooy Maanaam jëfin bi moo yéeme.
Waaw.
Bala moo yëngal dara wala def dara, dina waajal ay bernde yoo xamante ni nga ko waxee ak xéwal yu yaatu.
Bu baax a baax.
Képp fépp fuy buntu këru Serigne Touba.
Day daj Tuuba. Waaw.
Njabootu Serigne Touba gi dina fa dugal bernde yi.
Bu baax a baax a baax.
Ba noppi nag fàttaliku ngërëm
Te li gën a yéeme mooy dama def ci fajar gi laa la wax de, fajar gi.
Waaw.
Fajarug màggal nga xam ne bis bu njëkk bi fajar gi.
Aha.
Ci lay maanaam dañ koy fanaane.
Mooy bala ñoo tàmbali rek.
Bu ne suba la lañ koy fanaane. Ci fajar gi muy génnal boppam taxawu ko.
Waaw.
Nga xam ne ku yeewu ku jóg rek ci njabootu sëriñ bi ca nga njëkk a yem.
Benn buntu këru njabootu Serigne Touba.
Déedéet, ñëpp moom li muy def fépp la ko jëmale.
Fépp.
Allahu akbar.
Ndax moom li Cheikh Ibra Fall yor la yéene ñëpp.
Bu ñu noppee nag alquranul karim gi.
Waaw.
Tàmbali maanaam
Ay junni ay junni kaamil gis nga mboolem daara yi, mboolem daara yi.
Tàmbali nañ.
Touba ak Njaaréem ak daara yi ci àll bi. Fu ci na dana fa yónnee ndaw. Ne lu waay man ci alxuraan na nga ko jàng te nag ma bindal kayit ne ma bind na jàng naa nangam.
Waa daayira Jazbul Murid muy seeti maam Cheikh Ibrahima Fall yi waajal nañ daara ja ñoom.
Xasida yi na ngeen ko jàng te wax ma lim bi ngeen jàng.
Wala ko fas yéene yendoo fanaane ko. Ci njiital sëñ Modou Fall sëñ Yaasin.
Mawaahibu ak Muxaddimaat ak Jazbu ak Taysirul Asir ak Jaalibatul Maraaxib ak Sindiidi ak Jaawartu, lu ci waaye mën a jàng boo ma ko yónnee ma xam lim bi ñu def ko addi Cheikh Ibrahima Fall.
Maa la wax loolu de.
Bu ñu noppee guddi gi yëpp ñu waxtaane mbaaxum maam Cheikh Ibrahima
Ak tudd Yàlla bu bët set.
Ak turu Yàlla baatub laa ilaaha illallah
ba bët set.
Waaw.
Ak laa ilaaha illallah
Ba bët set mu leer nañ ñu ngi Cheikh Serigne Cheikh ak kuréel yi muy àndal Bu ko noppee sëñ bi génnal boppam.
Kuréel gu toll noonu nag kuréel gu toll noonu nag yombul fenn moom.
Bu baax a baax.
Maanaam waxtaan ak mbokk yi yeewi leen.
Aha.
Xam nga ne loolu dara gënu kaa sell alquran, xasaayid yi, mbaaxum Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall,
Waaw. Salaatu ala nabi.
Bernde.
Tahlil.
Xasaay zikrullah.
Waaw.
Maanaam yeewee.
Ba asamaan set rek.
Ba waaye nag li ko jiitu mooy bernde yi. Lu am solo.
Waaw, bernde xam nga bernde moom. Dañu wax ni Ah.
Xam nga sànq da nga wax ni ku fa ñëw xiif. Dañoo wax ni waaw dañoo wax
Ku fa ñëw boo xiifee yaa ko tey.
Waaw.
Boo maree te naanoo yaa ko tey. Ku fa ñëw te tumaranke yaa ko tey, lépp doy na.
Nga ne bernde dañoo wax ni.
Ah.
Nga ne bernde luñ si wax.
Bernde, Serigne Saliou nee na bernde radiyallahu taala anhu foo jaar rendi.
Ah di ce.
Des na fa rendi nag ay nag.
Waaw.
Des na fa rendi gëléem. Des na fa rendi ay xar. Ginaar yi léppay doy laa wax.
Maa la wax loolu.
Ànd ak yu
Te lenn lu ci àndul ak tur Yàlla amu fa.
Waaw.
Ak naanu murit gi.
Waaw.
Lépp rek.
Naanu murit gi waaw.
Waaw, boisson beeg fruit beeg tur Yàlla jàmm ji nag dane boy doo dégg ko ni sa morom gaañ nga ma.
Mbooloo mi fay teew.
Déedéet.
Gaañ nga ma.
Déedéet amul.
Doo ko dégg de. Bu ma ko defati doo ko dégg.
Ko jonjontel sax même bu la doon.
Aka saala lay wax rek.
Te Ay barke sëñ Tuubaa.
Ak jéggal ma. Yaa ngi koy gaañ mun la jéggal ma.
Maa wax loolu de. Barke sëñ Tuubaa ndax ngërëm la ñuy sàkku si moo tax.
Waaw. Bis bi ba ki ñu ko teg ci loxoom la Yàlla nooyalal xoli jaam ñi.
Ndeysaan.
Ñëpp ko bëgg nag.
Waaw, ba si fa alxuraan man de néew ma amulum noonu. Waaye xaw moom noonu.
Kenn xamu ko, kenn xamu ko.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ba dégg nga ndax ko ñëpp bëgg moom daa Waaye koo xam ne ko la bañ na bu ko moom.
Kenn xamu ko, kenn xamu ko. Waaw.
Moom bañ nga amul solo.
Bañ ko amul solo dëgg la.
Bañ balaa mën a neex borom da koy feeñal. Waaye bañ koo xam da ngay raaxalu ñi bëgg di def ni ñi bëgg di def. Kooku moom sof nu son
Bay ba looy tàggoo si jotaay bi mat na sëkk. Looy tàggoo si jotaay bi.
Mu ne tàgga daal jataay mooy xanaa ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci barkeb Cheikh Ibra Fall mii ak barkeb Cheikh Bassirou Alxuraan mii nga xam ne moom la Yàlla teg bis bi ci loxoom.
Looy tàggoo si jotaay bi mat na
Yàlla dolli ko jàmm ak njaboot gi ak képp ku ko yéene. Te nu yàgg ko fekkee te tan di ko tal. Te lépp lu ñu def ren bu déwee na nañ def lu ko fop te man ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal yéen ñi itam Yàlla yokk leen ak man ak wér te barkeel ànd gi ci barke maam Cheikh Fall Baol Mouridine.
Amiin, doole Amiin, amiin.
Cheikh Bassirou daal na ko Yàlla dolli jàmm ak njaboot gi.
Amiin. Serigne Moustapha Sylla mu ngi lay yóbbante ay nuyoo.
Maa ngi koy siyaare bu baax a baax ak sëñ Ndongo Mboup ak sëñ Moussa Sylla Baye Fall.
Waaw.
Ñoom moom xam ñoom dañuy samay gaay.
Waaw.
Maa ngi siyaare ñoom ñëpp, ñi ma xam ñëpp daal maa ngi leen siyaare.
Waaw.
Ndax toog fi di leen lim du yomb ci man. Waaye nag sama sopp yëpp sopp naa leen. Te xaw ma ko ma sopp man xam naa dama naam waaye man sopp naa ñëpp daal.
Ñëpp la sopp Baye Yow ñëpp la sopp ngir Cheikh Ibrahima Cheikh Modou Fall.
Ngir jëm Cheikh Fall.
Da ngaa baax lool ndeysaan, baax
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
lool sëñ Mamour.
Ok, santaat bu baax nag.
Di delloo ziar nag ndeysaan ni mu ko waxee njabootu ko Serigne Bassirou Fall alquran gii nga xamante ni dañ koo taxaw lool, rawatina sëñ Bass Cokke nga xamante ni moom ba ñuy xam màggal gi ba léegi ndeysaan si ëpp ndeysaan si taxawaay gi Dootul yenn dootul fanaan.
Ndeysaan. Jàmbaar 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 lool de. Waaw.
Sëñ Balla mii nga xamante ni digg di daaw moo toog fii ndeysaan.
Waaw, Wallaay ndeysaan.
Ndax ku takkoog sëriñ bi duñu si wax kenn dul dindi.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax a
Di ko ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw di si beral nuyoo Sëñ Alé Diagne mi nga xamante ni moom sëñ Maodo Ndoye Diagne, xam ngeen ni xéewal yi tey ñoom ñoo ko fàggu lépp ngir Sëriñ Bassirou Fall alquran ak bis bi di ko ziar bu baax sëñ Mamour lool lool sax ndeysaan ndeysaan wallahi akbar.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan ale ñoo ngi moom muritub sëñ Bas la. Waaw, wallaay ndeysaan, bëgg sëñ bi lool nag. Waaw, ale amul sago ci sëñ bi. Tubaarkalla, sëñ bi moom ni ko Baye Bara waxee rek, ñu ngi sant bu baax nag. Ku mel ne ñun moom Balla xam na li may wax, te bu fekkee Lamp Ndiaye mi may seetaan sëñ Bas Cokke, ñoom mën nañoo seede. Am na ci loo xam ne dina su ko wax fii, waaye ñun sëñ bi dañoo dimbali sëñ Bas. Man nag sama bàyyam moo ma ne woon dama laa dénk sëñ bi, sëñ Baara Ndaw moo ma ko waxoon bu yàgg. Waaw, barke Cheikh Fall, ma ànd fa ak moom. Bi ci des itam ku mel ne ñoom Baye Mbeyken Xandi daan nañ ma yónni fi moom.
Ndeysaan ndeysaan mag ñi
Waaw, am na ci loo xam ne daal waxtaan ni biir ni kenn du ko wax ci pénc, waaye xam naa ne daal
maytul sox nga génn soxna maa xarit Puy nag ni la faaw di ma ko dégg.
waaw moom gars yi moom, waaw moom xam naa gars yi liñ xewal léegi mooy lu ñu war a lu ñu waxtaan biir néeg bu ñu woo la ci fi pet naan la wax ma ko, waaye xam nga loolu de mënu su ko wax ci, am na ci loolu de su ko wax, waaye sëñ Bas daal daf ñoo dimbali, ndax bàyyil xel ne sama ñëw fii ci Lamp Fall ci bis bi la jaare de.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Wax ma ndeysaan ndeysaan wér na wallaahi.
Xam nga loolu rek firnde la kon, ndax fii la ma sëñ Bas waaw.
Tey nag dinaa ko seere ba àdduna gépp dégg ko. Maanaam bis boobu bisub àllarba la. Fii nag Yàlla dafa dogal ni dama naan liggéey dimanche, àllarba yi moo doonoon sama bisu repos. Sama biir néeg laa tëju, maanaam jàpp Lamp Fall gis sa jëmm ji, boobu laay doo ko teganteeg moom bët.
Aha.
Waaw.
Bis boobu dafa wax si Cheikh Ibra ba ma tàggale ko sama sago si biir néeg.
Ndeysaan,
Ba ma xëyaatee alxames fii laa la fekk, yaakaar naa dama la fekk nga toog ma nuyoo la ak addiya.
maag sëñ waaw waaw waaw, maa ngi koy fàttaliku kay, maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, looloo jur sunu ànd tey jii nii, te yaakaar naa ne ànd buy sax lay doon barki maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ba faw moom koy ba faaw rek.
Te Cheikh Ibra rek ko waral nag.
Waaw, moom mooy foo pikiroo ma naan fay doom.
Ca boobu daa ñëwoon di waxtaane bis bii tey ñuy waxtaane nii, loolu Cheikh Ibra kaw rek kanam rek la jëm de.
Waaw waaw, foo pikiroo ma naan fay doom de bu soobee Yàlla. Waaw kay, Baye Bara,
Fall.
Ndeysaan santaat rek barki Cheikh Ibra.
sëñ Bas fii waxtu wii lañ ma sëñ Bas Cokke woolu yabal ma fii, loolu moo sabab ma ñëw fi.
Dëgg la.
Booba Baye Ndongo Mbuub maag Baye Serigne si la Baye Fall la woon, ñu waxtaane
Aha.
Dëkk bi
Cheikh Ibrahima ak bis ba mooy ca àllarba ja.
Aha aha.
alxames
Alxames ja sëñ Modou Fall mu sëñ di Yaasin moom it ñëw na ma daara ja dañuy teg xeer wa,
Ibra Cuun
Aha.
ñoo war a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis sëñ Bas bi la ñuy teg xeer wa.
Waaw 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 waaw.
Ibra Cuun dalal
Ma tàbbiwaat fa ca àllarba ja benn waxtu.
Aha aha.
Loolu mooy sabab si kon man am bis bi am naa ci seede.
Aha.
Bi ci des sëñ Bas daf maa dimbali, ndax li tax mu dimbali ma mooy
Sëñ Modou Fall moom day ndaw la de, waaye am
jàmbaar la,
jàmbaar la,
positif la.
jàmbaar la ci ngoon ba tey mi ngi yëglu.
nu ngi koy ziar bu baax.
Magam ji ñuy wax sëñ Fallou Fall am di Yaasin nag, moom xanaa Yàllaa ko xiir ci man mag Alaaji Ibra Ja.
Sëñ Fallu
Xam nga nu muy defa day def léeg-léeg dañuy woo ni waaye li ma leen fi tegal du nga ñëw jël ko. Parce que dégg loolu?
Moom sëñ Fallou ku baax te tabe
Waaw, sëñ Fallou sëñ am di Yaasin. Xanaa yaa Baye Baara, yaa Baye Ibrahima Ja, xanaa du ngeen ñëw jël li ma leen fi tegal. Parce que dégg loolu?
ci yooyu ku baax te tabe mat sëñam di Yaasin sëkk nag.
naka sunu borom gën a sàmm ak njaboot gépp ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom mooy li nga xamante ni bii mooy bi te am ci loo xam ni nag yàgg na loolu, ñu ngi ciy sant bu baax sëñ Bass mu dimbalee ñu ko mu sëñ Fallou.
Di siyaare ne sëriñ Abib Mbacke. Waaw waaw, sëriñ Abib Mbacke Touba ca kanam.
Waaw, moom daa ñàkkul ñu ah Touba ca kanam mi ngi topp jotaay moom ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ndax moom daa Cheikh Ibra.
Waaw, nee na ma Cheikh Fall daf maa dugg ni si buru man mu ne ma tey Yàlla bu ma wér.
Jeex na. Kon nag baax.
Loolu la ma wax de, waaw moom ma ko wax de. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag tey ñaanal sëñ Bass mu yàgg fi lool te wér,
Waaw sëñ waaw ndeysaan amiin barke Cheikh
Jërëjëf, amin amin.
di ñaan sama borom kàttanal ko ba yéeneem ak pas-pasam lépp ci liggéey Cheikh Fall, sama
Aha.
amiin barke Cheikh.
borom may ko wér ba mu yeggale lépp. Di ñaan bu baax a baax mboolem njabootam gi nag, tàmbale ko ci sëñ Gunda ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci kër ga di ko taxawu.
Amin amin amin. Amin.
Waaye di ziar bu baax njabootu sëñ Mbàkke Fall gi yëpp nag, muy góor ak jigéen, di leen ziar bu baax.
Ñëpp rek.
Ñu ngi waajal bis ñëpp ñu koy waajal. Waaw, di ziar ñëpp nag. Soxna Mbenn Fall moom sama xarit la, moom mi ngi may soññ fan yëpp, ñu ngi koy ziar soxna Mbenn Bas moom itam di ziar ñëpp nag sëñ.
Ndeysaan
Waaye di ziar bu baax a baax soxna Fatou Sène, moom boobu ba léegi ndeysaan mi ngi topp jotaay bi, di ko ziar bu baax, moom mi ngi fële ca Lansar ke sëñ Basirou Sarr.
madame Ba duñ ko fàtte bu ministère des finances soxna Aïssa ñu ngi koy ziar bu baax a baax ba
Soxna Aïssa moom mi ngi yëglu moom itam. Waaw kay, di ko ziar bu baax soxna Fatou, ñu ngi koy ziar bu baax nag te ñaan sama borom defal ko ndam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Fatou Sène ku bëgg jotaay bi la te di ko topp bu baax a baax.
amiin barke
Soxna maam bu sa nekk Rafaay TV moom itam mooy waajuram, moom it mi ngi topp jotaay bu baax a baax. Bëri na daal ñoo xamante ni bii sëñ Alioune Badara boobaa léegi ñu ngi yëglu, nee nañ tey moom am nañ mbégte ci Baye Bara Mbodj.
dëgg la
Ñoo ngi sant ñëpp nag tey ñaanal sama borom defal jàmm.
ndeysaan wallaahi wallaahi amiin barke Cheikh Ibra di ziar
Waaw, sëriñ Sylla moom nag na nga ma ko siyaareel bu baax, sëriñ Sylla Baye Fall
ndeysaan bàyyi si la
Waaw, ay sëriñ si la, waaw
ak sëñ Ndongo Mbub ñu siyaare
ñu ngi koy
aussi waaw.
itam nag, ndax ñoom de dañuy di samay gaay ñoom.
ziar bu baax. Dëgg la dëgg la dëgg la.
Ñoom dañuy di samay gaay lool.
Baye Baare di ziar bu baax a baax soxna Awa Jong nekk ca Yoff Apex 2, ñu ngi koy ziar bu baax a baax di bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax.
Aha.
Sëñ Amadou Mbeng nekk Amérique ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mohamed Diop it ñu ngi yóbbante ay nuyoo bu baax a baax si moom,
Waaw, sëñ Amadou ndeysaan jàmbaar la lool.
Aha.
di ko ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Di ziar bu baax soxna Bëgg Fàll moom it di yëglu tey rafetlu bu baax jotaay bi te di la ziar.
Jërëjëf.
Waaw, sëñ Fadel Sakho ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it di bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Moussa Diop Belgique Liège ñu fekk leen fa ndeysaan waa Liège yi.
Waaw waaw, Liège waaw. Ah ndeysaan waaw, ndeysaan
Ay sëñ Mbaye Diop mu ngi lay yóbbante ziar moom it ñëw
Ah, Arona
sëñ Mbaye waaw,
na, ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Arona Coumba Ndoffène.
Coumba Ndoffène. Arona Coumba Ndoffène noo ngi
Diouf waaw.
Dëgg la dëgg
koy siyaare, ndax moom kat sunu kóllëre Amérique la tàmbalee woon.
dëgg la ndeysaan.
Amérique la fasante man kóllëre.
Te yëguma ko sax. Ba ni ñëwee Sénégal ba mu xàmmee ko ma ba ni ma ci Amérique laa fasante woon kóllëre.
Wér na.
Te ba tey mi ngi koy doxal.
Waaw.
Dëgg Yàlla.
Waaw, surtout kooku moom Baye Fall la, sëñ Arona Coumba Ndoffène, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna maam Faati Gueye caatu lamp yi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Mati Thioune, madame Gueye, Mati Chérif Thioune, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Borom at yoogu rëy gi egsi na, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di ziar mboolem mbokk yi nga xam ñoo doon teewlu ci bis bu mag bii nga xamante ne moom lañ jëm, di bisu ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Bassirou Fall Alquran. Sunu borom dogal mu koy taxaw boobaak léegi, Yàlla na ko yàgg a taxaw.
Amiin.
Ak maam Cheikh Fall te yàgg ko ànd ak njaboot gi.
Amiin.
Fan ak juróom-ñaar si weeru gàmmu, di le 15 bii ñu dëgmal, 15 novembre incha allah, ca Touba Jannatul Mahwa, fu ñu wax Baye Fall ga.
Amiin.
Kon mbokk yëpp ñu ngi leen fay woo, ndax nag màggal la goo xëy ni moom màggalu ngërëm la, ku bëgg ngërëm ku nekk faaw nga ñëw tàbbi si.
Dëgg la.
Di ziar mboolem njaboot gi, sëñ Bass Cokkee duñ ko fàtte benn yoon, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Jàmbaare sëñ Balla, bu fàttewuñ la, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, xam naa moom daanu na lool, toog na fële mu si ak mënatu ko muñ, mu jege si.
Waaw, moom mu Waaw, moom Cheikh Ibrahima ko dundal.
Bu baax sëñ Ablaye Ndaw, sunu rek, sunu jëwriñ, sunu xarit sëñ Ablaye Yaxit Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye ziar bu baax sëñ Madiang mi ñu doon jàppale si wàllu caméra bi.
Ancien ministre, Waaw, ancien ministre.
Waaw, waa mu nga Madiang Khary Dieng, ancien ministre, borom ndombal tànk yi bëri, macha Allah.
Ancien ministre,
Di ziar bu baax a baax mbokk yi nekkoon si régie bi, di soxna Thiaba si wàllu son bi ak vidéo bi, si wàllu réalisation bi Serigne Dame Thioune ak El Hadj Cheikh Gueye. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, jox leen daje incha allah beneen talaata. Li fekk boobu ñu kon ñaanal leen tey gën a dolli ñaanal suñu sang ba Serigne Cheikh Ngounda, suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér ak mboolem njaboot gi. Waaxiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh.
Waaye Bara ñaanal ñu.
Fallu awil lana.
Amiin.